Ki ñu moom.
Mooy ki ñu moom, la ilaha
illa Allah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
La ilaha illa Allah.
Illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
Nañ ko gëm.
Nañ ko jaamu, mooy Boroom.
Mooy Boroom.
War naa ni mooy ki ñu moom.
Mooy ki ñu moom, la
ilaha illa Allah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
La ilaha illa Allah.
Illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
Nañ ko gëm.
Nañ ko jaamu, mooy Boroom.
Mooy Boroom.
War naa ni mooy ki ñu moom.
Mooy ki ñu moom, la
ilaha illa Allah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
La ilaha illa Allah.
Illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma baad, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp fii ci Islam TV, ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi tàmbale sunu kàddu ci tudd turu Borom bi tabaraka wa taala, di ko sant ci ay xéewalam, di ko dimbali ko, di ko jéggal suñuy bàkkaar, di ñaan mu musal ñu ci suñuy ayu bakkan ak suñuy ñaawte fi jëf. Képp koo xam ne Yàlla jubal na la, kenn mëntu laa sànk, waaye ku Yàlla seytaan ci maanuteem bam sànk, kenn mëntu koo gindi. Di seede ni moom dong mooy ki yelloo jaamu, jaamu ga di njëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor àddina ak àllaaxira. Di seede ne moo tànn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yebal ko ci mboolem nit ak jinne, ngir mu jàngal leen yoon wi nga xam ne buñ ci jaaree am teraanga àddina ak àllaaxira. Yal na ko sunu Borom tabaraka wa taala dolli xéewal ak mucc ak barke, moom ak njabootam ak ay saxaabaam ak képp ku jaar ci seen yoon ba keroog bés pénc. Di am mbégte ci dalalaat leen ci beneen yoon ci seen émission bii di Al Minbar, muy émission boo xam ne ñu ngi ci ànd ak yéen ci bésu gaaw bu jot ci waxtu yor-yor, di leen jukkil ay thème d'actualité, dalal ci ay borom xam-xam ñu jàngat ko, génn ci li nga xam ne moom la ci mbokk yi soxla, ci leen di jëriñ seen wàllu àddina, jëriñ leen ci seen wàllu àllaaxira. Waxtu wi ñu toll nag, ñoo ngi ci weeru gàmmu, muy rabiul awwal, muy weer woo xam ne saay bu teroo rek xel yi wala ñenn ci ay jullit yépp dañuy faral di màggal ak a fàttaliku juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddik fukkeel ga ak juróom ak ñaar, muy 12e nuit bi, di ci wone seen cofeel ak màggal gu ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waraloon nag tey nag ñu tànn benn thème bëggoon ko waxtaanee, mooy kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax l'islam daf ñoo jàngal ñu sopp ko wala déet, ak naka lañ war a feeñalee sunu cofeel jëmee ko ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, te it ndax màggal juddoom ci lim jàngale la bokk wala déet. Loolu waral tey ñu dalal ci sunu benn mbokk di sunu sëriñ nag, ñu yàgg ko topp, yàgg jëriñu ci ay waxtaanam ak i jàngaleem.
Muy mbokk moo xam ne it mbokk mu bari occupation la, ndax yëngatoom yépp ci daawa bi la, woote ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu waral nag mbokk yi ñu yéex a am ak moom jotaay, waaye luñ mbébétoon la lu yàgg, waaye tey la ko sunu borom tabaraka wa taala yombal. Di mbokk moo xam ne ñu ngi koy ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ko sàmm, kàttanal ko, yokku xam-xamam ba mu yàgg cay jëriñ xeet wi. Muy fadilatul ustaaz ak docteur Mourtada Gueye. Docteur Mourtada Gueye, ngir xamle ko incha allah danañ ci tàmbale ak moom, mooy sunu question bu njëkk. Bu ko defee ngeen xam kan mooy docteur Mourtada. Waaye tey moom lañ ci dalaloon ci émission boobu, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala yombalal ko ba li nga xam ne moom la bëgg a leeral incha allah mu leeral ko ci anam yim gën a jàppande incha allah. Kon laata ñuy dugg ak moom suñuy laaj, ñu bàyyi ko mu nuyoonte génn, di ko bàyyi jox ko kàddu gi. Oustaz, ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ñu lay bàyyi nga nuyoonte mbokk yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu al-atammaani al-akmalaani ala xayri xalqillahi ajmain, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ginnaaw biñ leen nuyoo nuyoob lislaam, wax leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mansour, noo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem mbokk yi nga xamante ne noonu ñoo ñuy seetaan ci Islam TV, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal nu tawfiq, defal leen ko.
Amin.
Lépp loo xamante ne mooy rot ci jataay bi ci njariñ, yàlla ñu ci yàlla boole jariñ.
Amin ya rab.
Yal na yàlla jubbanti sunuy làmmiñ te bàyyi ñu noog sunu xel ba lépp lu ñuy wax muy doon lu jub, lu tege ci téere bi yàlla bi ak ci njàngalem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Docteur Mourtada, balaa ñuy dugg yow ci émission bi, xam naa mbokk yi mel ni man bëggoon nañ xam kan mooy docteur Mourtada, ndax xam nañ ni wax ci sa bopp sax lu jafe la, waaye bu dee mën nga ñoo defal benn talxiis, benn résumé rek ci wax ñu kan mooy Mourtada Gueye, fan la dalee ab njàng ak yan lijaasa la am ci sharia, ndax ñu gën a mën a xam mbokk mi waxtaan tey.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa loolu baaxoo nañ di ko def ci jotaay yu mel nii.
Waaw.
Waaye mu nekk lu xaw a diis ci nun, waaye du aay kon comme que sàkku ngeen ko, ñu wax ne Mourtada Gueye ndongo la loo xam ne mi ngi dëkk-dëkk bu ñu naan Mbajaar Njaay, nekk fële ca département Kébémer, ca région de Louga. Dal jàng noo ngi ko defee ci loxo sunu maam Yuusufat Njaay. Sunu wayjur da doon jàngale, waaye nag léeg-léeg ab jàngalekat day jafe mu jàngal doomam. Mu jël nu teg ñu ci loxo sunu maam mi jur sunu wayjur wu jigéen Yuusufat Njaay, moo nu dalal Baasiin Mimara.
Macha allah.
Ba nu demee ba fer ijji, ginnaaw gi sunu wayjur da daan faral di nooraani ànd ak donga yi bu noor jotee, bu nawetee mu ñibbisi ngir bay si. Bu daan nooraani ànd ak nun, booba lan tàmbali di jàng ci moom. Ban jàngee ba ci kanam ca ak wayafam, mu daan ne ah, faw ma jël la teg la ci ay loxo yoo xamante ne yu ma doy la, ndax man mënuma laa jàngal. Ndax xëy na wàccuwaay bi doom di am ci wayjur ak yërëm gi mu koy yërëm.
Saxiix.
Mu yóbbu ñu ci daaray Sëriñ Abbas Sall ca Louga. Fa la nu jàngee ba wattu alquran ak jàng téere yi xam-xam yi nga xamante ne moom la ñuy jàng ci réew mi, doomi soxna yi di ko jàng ci loxol al ustaad al Cheikh Mouhamadul Amin Sall ak mboolem ña nga xam ne ñoo nekkoon ca daara ja. Ginnaaw ga ñu dugg ci école boobee ñu tuddee alxanafiya, muy almahadul islami al aali nekk ca Louga. Fa la nu jàngee, ñi ngi tàmbalee CM1, def fa CM2 ba def terminal.
Macha allah.
Gannaaw ga ñu amee bac lañ dem am bourse ci mbaaxuk sunu boroom ci aljamiatul islamiya bil madinati nabawiya. Ban fa demee ñu tànn faculté bi nga xam ne mooy jàngale lu jëm ci alquran ak xam-xam yi aju ci alquran.
Macha allah.
Ba nu demee ba am fa licence, Lanu bàyyi ko ca faculté boobu, daal di toxu dem ci beneen faculté bu tudd kuliyatu daawa usul diin, nga xam ne mooy jàngale lépp lu jëm ci woote ci Yàlla ak li nga xam ne mooy principe diine, lu jëm ci pas-pas ak yu ko nuru. Foofa la ñu defee maîtrise ak doctorat ci qismu daawa wa thaqafa al islamiya.
Macha Allah.
Ginnaaw bi ñu amee doctorat lañ ñibbisi ci réew mi, waaye laata ñuy ñibbisi am na beneen projet xam-xam boo xam ne jamono yii ñi ngi ci, noppeeguñ ci, mooy projet xam-xam bu aju ci alquran karim, mooy alhidayatul quraniya. Actuellement nii ñi ngi ciy def beneen thèse doctorat te noppeeguñ ci. Yàlla na ko Yàlla sottal ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Loolu sax moo tax ñu gëj ci réseaux sociaux yi. Loolu moo tax ñu gëj ci, maanaam programme yi xam-xam yu bari mënuñ cee bokk, ndax dañoo def li nga xam ne moom lañ tuddee tafarrug, mooy fatu ngir taalif.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla def tawfiq. Barakallahu fiik.
Jaar-jaar bu am solo la, oustaz. Lii dafay baax léeg-léeg ñu koy fàttali mbokk yi, ndax dina soññ ndongo daara yi, rawatina ñi féetee, ñi leen gën a féete ndaw, ngir ñu gën a laxasaayuwaat dem jàngi. Daanaka loolu rek mooy jubluwaay bi. Di leen ñaanal sunu borom nag dolli leen tawfiq, barkel seen juhud yépp. Xam-xam bi ngeen demoon rooti ca rootuwaay wu sell wa, muy jaamia islamiya di dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla barkeel incha Allah, jëriñ ci umma bi. Ci moom la ñuy waxtaane tey. Laata ñuy dugg ci masail yi nga xam ne moom lañ bëggoon développé, bëggoon nañ xam kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñuy taarif shaxsi, wax ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ñuy taarifal ci moom?
Yonent Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam, xam mooy kan dafa nekk wareef ci ab jullit. Moo tax laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la. Mooy kan mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am ay mbir yoo xamante ne ab jullit waru koo réere ci moom. War na koo xam ci yonent alayhi salaatu wassalaam. Bi ci jiitu mooy war naa xamu turam. Lu mu néew néew, jullit boo laaj ne ko yonent bi nu mu tudd xamu ko, xamal ne ak njullitam wérul, ndax nit ki mënta gëm ne yonent Yàlla la te xamul kan mooy yonent Yàlla bi, wala boog ki mu gëm kon mooy kan. Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lu mu néew néew fàww nit ki xam aw turam, même bu xamul turu baayam wala turu yaayam, aw turam moom war na koo xam ne mooy Muhammad wala Ahmad. Ñaareel bi, mu xam ne yonent Yàlla bi xamle gim xamle boppam gi ci gën a matale mooy wax gum wax ne innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluh. Mu ne na ngeen xam ne man kët ab jaam laa, mooy jaamu Yàlla laa, waaye ndawal Yàlla laa. Wax gi mu wax ne ab jaam laa, loolu mooy wane ne moom du Yàlla, loolu moo ko wutaleeg Yàlla, kon jaamu Yàlla la. Wax gu mu wax ne ndawal Yàlla laa, loolu mooy wane ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na garaat bu kenn amul ci xeet wi. Mooy ki Yàlla yónni ci nit ñi ngir mu xamal nit ñi nan naka la ñuy jaamoo seen boroom bi nga xam ne da leen a bind fi, indi leen fii ci àdduna ngir ñu jaamu ko. Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon mooy Muhammad di doomi Abdallah ja, juddoo Makka, gannaaw ga mu gàddaay dem Madina. Bi mu amee 40 at la ko Yàlla yónni. Ginnaaw bi Yàlla defaree jëmmam, defar jikkoom ba mu nekk nit ku mat, rafet lool ay jikko, gën a baax ñépp, gën ñépp, ëpp xam-xam ñépp, ndax Yàlla moo koy xamal. Mu indi diine joo xamante ne topp ko mooy tax a texe, wan ko gannaaw day tax a texee di. Kon mooy sabab, wala boog moom la Yàlla yónni ngir mu xamal ñu lii tax a texe tey ak ëllëg. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ak melokaanam yu tedd ya ak jikkoom yu rafet ya, alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko Yàlla yónnee, oustaz, am na lu ñu Yàlla sant suñu digganteeg moom. Defe naa loolu bokk na ci mooy am cofeel ci moom, muy mahabba sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu sax la? Te it bu dee sax na, ndax am na ay nusuus, ay texte ci alquran ak sunna yu koy tegtale?
Bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk farata ci jullit bu ne. Nit ki mënta gëm Yàlla, ngëm Yàlla munta wér, munta nekk ab jullit te bëggul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sopp ko.
Waaye yamul rek sax ci sopp ko, waaye yonent bi moo koy gënal boppam, moo koy gënal ndeyam ak baayam, moo koy gënal ay doomam, moo koy gënal nit ñépp. Lii képp koo xamante ni meloo noonu, ngëmoo ngëm gu wér. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi dafa waat. Yonent bi lu mu wax dëgg la, dañ ko war a gëm. Bu waatee nag, bu boobaa nag mbir ma dafa gën a dëgër, dafa gën a feddaliku. Yonent bi moo ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom, kenn ci yéen du gëm lu dul ne dama koo gënal way juram, gënal koy doomam, gënal ko nit ñépp. Muy xadis bu wér, xadisu Anas Ibnu Malik, nekk ci saxiixul Buxaari ak Muslim. Kon loolu nit ñépp dañ ko war a bàyyi xel. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, non seulement dañ ko war a bëgg, waaye bëgg giñ ko war a bëgg moo war a jiitu bëgg giñ bëgg sunu bopp wala sunuy wayjur wala sunuy doom wala nit ñépp ku mën a doon. Moo tax Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu dafa mas a jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yow de yaa ma gënal ñépp ba mu des sama bopp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man maa la war a gënal sa bopp, maa la war a gënal ñépp, sa bopp sax man maa la ko war a gënal. Omar ci saasi bi mu xamee ne yonent bi kon lii loolu xamu ko woon, bi ko ko yonent bi waxee ci saasi mu ne ko fi mu ne nii day yaa ma gënal ñépp, yaa ma gënal sax sama bopp. Bi maanaa cofeel gi ma la sopp moo sut cofeel gi ma sopp ñépp, moo sut sax cofeel gi ma sopp sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al aana yaa Omar, ne ko nag Omar yaa ngi doog a ñëw, yaa ngi doog a ñëw. Xadis boobu al-Buxaari génnee na ko. Kon loolu mooy wane ne yonent Yàlla bi dees koo war a sopp, te sopp ko mooy tax ngëmuk jullit bi wér. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag du caagante ne nit ki da koy wax ci làmmiñam ne maa bëgg yonent alayhi salaatu wasalaam, wala mu toog rek yem doyloo di wax ngëneeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay melokaanam. Loolu lu baax la, waaye nag sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemut foofu. Loolu xam naa buñ duggee ci biir waxtaan wi danañ ci ñëw.
Naam, loolu dana ci ñëw incha allah. Mais balaa ñu dugg ci question boobu rek, question bu am solo la, bëgg naa ci ñëw. Mais dama bëggoon oustaz, bu dee mën nga ñu nettali yenn taxawaay yoo xam ne ci dundu saxaaba yi ridwanullah alayhim day wane ni ñu soppoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na taxawaay yu bari ku ci mel ne Abu Bakar ba muy gàddaay ak moom am na lu jotoon a xew luy wane ni saxaaba yi niñ bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax jooju tamit nga xam ne moom la Abu Sufyan waxoon, mooy wafatu ila Kisra wa ila Qaysar ak yu mel noonu. Ndax mën nga ñu ci tuddal yenn yoo xam ne ay taxawaay la woon yu doon wone ni saxaaba yi bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Laaj bu am solo la. Saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg gi ñu bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo taxoon mu jaral leen ñu joxe seen bakkan, mu jaral leen ñu joxe seen alal lépp, comme ni ko yonent bi, comme ni ko Aboubacar defe woon. Waaye mu jaral leen ñu bàyyi seen njaboot, bàyyi seenub dëkk ngir gàddaay ànd ak moom ngir rawale diine ji nga xamante ne moom la Yàlla wàccee ci moom. Kon ñooñu seenub cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëy na. Moo tax benn bis, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Anas ba tey, benn waay dafa mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saa kañ lay taxaw? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne li waa ji laaj am na laaj bu mu waroon a laaj bu dul boobu, ndax saa kañ lay taxaw non seulement moom yonent xamu ko, ndax Yàlla nee na ko fii ma anta min dikraha, waaye bu doon xam na ko mu wax ko ko, bu boobaa it njariñ la bariwut, ndax bu xamee kañ la saa di taxawit moom xamul ndax kañ dana ko fekkeem déet, te ku dee sa saa taxaw na wala bokk sa àdduna tukki na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di koy tontu loo xam ne moom la waroon a laaj, mu ne ko lan nga préparé ngir bisu penc? Waaja daa di koy tontu, loolu mooy li aju ci laaj bi.
Naam.
Mu ne ko xanaa bëgg Yàlla akub yonentam, ndax tey li ma prépareel ngir bisu penc bu ñëwee day du julli gu bari, du sarxe gu bari, Du yeneen def yu baax yu bari, waaye nag ku sopp Yàlla laa akub yonentam.
Allah.
Maanaam li mu ko bëgg a wax mooy xëy na nekkuma jàmbaar ci bunt yiw yépp ma matale ko, waaye nag maa ngi def farata yi ak lu ma mën ci naafila yi day, waaye ku sopp Yàlla laa akub yonentam.
Sallallahu alayhi wa
Kon foofu cofeelu Yàlla ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu moo fees. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko nit ku nekk kamu sopp bu ëllëgee moom la ko Yàllay booleel. Bi maanaa mu mel ne waa jooju comme que sopp na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi da ko bëgg a wax ne bu yow ak ki nga sopp muy yonent bu ëllëgee yéenay ànd. Loolu nag muy ngëneel ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goo xamante ne mooy motiver nit ki ngir mu jiital ak cofeelam ci lépp. Kon loolu moo aju ci saxaaba yi ni ñu soppe woon yonent. Moo tax Anas Ibnu Malik mi nga xam ne moo nettali xadis boobu ñëw ci as-saxiix, nee na saaba yi keroog kontaanuñ kontaan gu masa toll ni li yonent bi wax ni ku nekk ka nga sopp yéenay ànd. Lu tax ñu kontaan ca? Ndax ñoom saaba yi yonent bee leen gënal ñépp, yonent bee leen gënal lépp ci mbindeef yi. Kon ñoom dañoo kontaan ndax xam nañ ne ñoom sopp nañ yonent cofeel gu wér. Kon ña ngay yaakaar bu ëllëgee Yàlla boole leen ak yonent comme ni ko yonent bi waxee ci xadis boobu. Kon loolu mooy wane cofeel gi saxaaba yi soppoon. Boo ñëwee nag ci saxaaba yi ci wàll histoire, seen histoire ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay palaas yu wuute ni ñu fésale woon seenu cofeel ci yonent alayhi salaatu wassalaam. Bu ma ci doon joxe misaal, tudd nga léegi Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu taala anhu, nga xam ne boo demee ci assira buñ lay nettali ba ñu duggee ca xuntima, mboolem lu fa doon pax moo xam ne dara mën na caa génnee lor yonent alayhi salaatu wassalaam, Abu Bakar dafa dagg ci kaalaam di ca ñuux ngir dara bañ caa génnee ngir lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba kaala ga jeexee mu des mennum pax, mu jël tànkam daal di teg ca kaw pax ma ngir dara bañ caa génn. Tànkam boobu mu teg ca kaw pax moomee ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngegenaayu di nelaw. Ndekete ca biir pax mooma am na jiit wala jaan yu ca nekk yoo xam ne dafa fet wala mu màtt Abu Bakar. Waaye Abu Bakar ngir sopp gi mu sopp yonent ak wormaal gi mu ko wormaal ak màggal gi mu ko màggal, raf raf defu ko ngir bañ yonent bi alayhi salaatu wassalaam yeewu. Bi nga xamante ne dem na ba metit wi tar ci moom, comme ni ñu ko nettalee ci siira, mu dem ba kii bi jàpp ko, mu dem ba rangooñam di tuuru. Bi rangooñam tuuru rëcc daal di dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi yeewu. Bi mu yeewoo la ko nettali loolu, mu ne ko lu tax yeewu? Mu ne ko dama doon bañ nga yeewu.
Allahu akbar.
Foofu liñ fa bëgg a wax rek mooy fésal cofeelam ci yonent alayhi salaatu wasalaam ak wormaal ko ak màggal ko alayhi salaatu wasalaam. Buñ doon jël misaal ci gazwatu Uhud, keroog bi nga xamante ne jullit ñi xam nga ñoo gañe woon ci tàmbali bi, gannaaw gi mbir mi wërbatiku ci kaw jullit ñi, ñu dem ba fitna ñëw nag, ñu rey ñu bari ci jullit ñi, yéefar yi bëgg a ñëw faagaagal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñi desoon ci saaba yi waroon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw daal di koy encercler ngir dara muy fett muy leneen bañ a dal ci kaw yonent alayhi salaatu wassalaam. Te booba xam nga ni fekk na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu xaañ ko ci jëbi, dam sànni ko liñ tuddee xirba, mooy weñ yooyu ñu daan sànni, mu dal ci tuñ mi, bëñ bi damm, deret ja sang ko. Keroog li mu sotti ci deret kenn xamul nu mu toll. Ci contexte boobu ci la saaba yi ñëwee wër yonent alayhi salaatu wasalaam ngir ñu bañ koo faagaagal, ndax buñ ko faagaagalee rek wooteeb lislaam jeex na. Kon ñu jël seen bopp tayle ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a mucc. Ñu mel nii histoire andiwul ñu mel ne ñoom ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëw daal di koy wër. Boo demee ci siira, am na ci kenn ci saaba yi koo xamante ne dafa bóof ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fett yeeg lu ne di dal ci kawam ba mu mel ne su ñeel, waaye teewul mi ngi deeyaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko nafsi duna nafsika ya rasulallah, feek maa ngi dund dara du la dal. Ñooñu ñooy saxaaba yi nga xamante ne ñoo tayle woon seen bakkan, tayle seen alal, tayle seen lépp ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën a jooxe woote bii nga xamante ne moom la ko Yàlla jox, nga xam ne mooy tax a texe tey ak ëllëg.
Ba ci soxna yi sax, ndax ba saxaaba yi ñibbi si, am na benn soxna buñ tàggee woon, defe naa borom këram ak frère am ak baayam, ak lam tontu bu dee mën nga ci ñëw.
Loolu lépp voilà, Loolu lépp kenn mënu koo génnee ci bëgg yonent alayhi salaatu wassalaam. Ndaxte ñu tàggee la sa baay, wala ñu tàggee la sa frère, wala ñu tàggee la sa ku la gën a jege, nga nangoo fare ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir aar ko ba dara du ko dal. Ndaxte soxna yooyu nga tudd, keroog gazwatu Uhud, seenu njàmbaar daf faa feeñ. Bokk na ci soxna sii nga tudd, bokk na ci soxna seneen soxna soo xamante ne fàtte naa tur wa, Ummu nangam. Keroog moom da doon xeex, dafa mujj di xeex comme góor, dafa mujj di xeex comme ni góor di xeexe, ngir rek mën a dox diggante loraange gi nga xamante ne moo doon ñëw jëm si ci yonente alayhi salaatu wassalaam. Ku mel na Talhatu bnu Ubaydillah, nga xam ne ci keroog gazwatu Uhud, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tagg tagg wu rëy, ndax ni mu sonne woon ci di défendre yonente bi alayhi salaatu wassalaam ngir dara bañ koo lor. Ba keroog sax ba ñu demee ba yegg ci xeeru Uhud ngir ñu yéeg ci kaw xeer wi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog li mu perte ci deret moo bari. Moo tax saa yu bëggee yéeg ci kaw xeer wi day rëccaat daanu. Talxa moo daal di ne groupe sukk, yonente bi alayhi salaatu wasalaam yéeg ci kaw Talxa ngir mën a yéeg ci kaw xeeru Uhud. Moo tax yonente bi tagg ko keroog tagg yu rëy ngir taxawaay bu mag ba nga xamante ne taxawoon na ko moom ak ñeneen ci saxaaba yi. Pour vous dire que ni saxaabatul kiram amul, maanaam taarix musta xam aw nit woo xam ne ñoo bëgg seenub yonent ba yegg ci ni saxaaba yi bëgge woon sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Exemple yi buñ ko doon topp du jeex.
Macha Allah, jërëjëf oustaz. Exemple bi ñu ko doon topp du jeex, ndax saxaaba yi daanaka seen dund lépp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp mawqif rek dañ cee wane seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci soxna soos nga doon nettali, muy Ummu Umaara, ni mu meloon ci Waaw, ci xaswatu Uhud.
Ummu Umaara. Ahsant.
Ak soxna soosu nga doon nettali tamit, nga xam ne dañ ko tàggee baayam, tàggee ko frère am, tàggee ko jëkkëram, mu ne wa ma faala rasulullah, parce que déggu na ay rumeur ne dañoo rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu ko dal nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
alayhi salaatu
Saxaaba yi ne ko mi ngi ci jàmm, waaye mu ne du am jàmm fi leeg tegu ko bët. Ba mu demee ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kullu musibatin baadaka jalal.
Wallah, moo tax ku mel ne Anas ibnu Nadr ci même gazwatu Uhud boobu, yaakaar naa ni moom la bi nga xamante ne ñëw na ngir renfort, maanaam ngir ñëw renforcer jullit ñi. Boobu la fitna bi taxaw ba mu am ay rumeur yu ne rey nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu saxaaba yi mënuñu ko woon dégg.
Ndeysaan.
Ñenn ñi biñ ko déggee dañoo teg seen gànnaay, ñeneen ñi mel na ñu tàggoog seen sago, ñii daal di mel dox di dellu Madina. Anas bi mu gisee ñenn ci ñoom, mu ne leen lu xew? Ñu ne leen ah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat rey nañ ko. Parce que rumeur boobu am na ci xeex boobu, ñaari cause moo ko waral, ngir dañuy bañ a guddal.
Naam.
Waaye Anas ibnu Nadr lan la wax gaañi? Dani leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu rey ko, kon fu ngeen jëm yéen? Wëlbatiku leen fa yonent bi faatu, ngeen faatu fa yéen ñëpp.
Allahu
Mu ne ma faidatu lxayaati baada mawti rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Mu ni leen dund gi lu muy jariñ su fekkente ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rey nañ ko, jógee na fi.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu wàññeeku, waaye alhamdulilah boobu fekk loola rumeur la. Ñooñu ñoo ñëw ngir wër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dox digganteem ak ña nga xamante ne ñooy noonu ya, ngir ñu bañ koo faagaagal.
Ndeysaan.
Kon boo doon topp seen histoire ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lam leen jaral, doo gis lu ñu mel na ñoom ci xeex.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, am na solo. Kon wax nga ñu ne kon ne sax na ci alquran ak sunna ne julli bi daa war a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi salaatu wasalaam
Loolu ci pas-pasu jullit la bokk. Wax nga ñu tamit yenn xew-xew yi wane ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi àndoon ak moom nañ daan wane seen cofeel jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina joxe li nga xam ne moo gën a cher ci doomu aadama, muy seen bakkan ak seen alal, ngir sàmmee ko jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye rawatina daawaam. Léegi nag ma lay laaj oustaz, cofeel boobu nag naka la ko sharia jàngalee ne noonu lañ ko war a feeñalee? Ndax sànq xaw nga koo junjoo ci sa kàddu ne warul nekk rek iddia looy woote woo ne man damaa sopp nabi, waaye dafa am ay alaama, ay mandarga yoo xam ne nit ki bu ko defee rek day wane ni kii bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaamaat yooyu oustaz, Yan la, nan la ko Alquran jàngalee ak sunna?
Waaw, comme ni ngeen ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ku ne mën naa taxaw ne ah, man de bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yaakaaruma ni am na kenn ci jullit ñi koo xam ne buñ ko laajoon ne ko ndax bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danaan déedéet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon jullit bu ne lii cosaan ci moom mooy dafa sopp yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sopp ko nag moom yonent alayhi salaatu wasalaam nekkul ne rek dees koy wax ci làmmiñ te du feeñ ci jëf. Waaye la ca jiitu mooy ca xol ba la war a njëkke, mooy nit ki fas ci ab xolam cofeel goo xamante ne moom la ëmbal yonent Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam, goo xam ne moo tiim mbindeef yépp ni mu leen soppe. Loolu moo ca jiitu. Ñaareel bi mooy mën na ko wax ci aw làmmiñam. Ñetteel bi mooy nag na feeñ ci ay jëfam. Na feeñ ci ay jëfam, ndaxte toog naan sopp naa yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wala toog di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di wax melokaanam yu rafet, loolu lu baax la. Waaye nag loolu ñépp mën nañ ko. Nit ki mën nay toog di tagg yonent bi wala muy nettali ay melokaanam yu rafet ak ay jikkoom yu rafet, te foo ko fekk mi ngi wuuteeg yonent alayhi salaatu wasalaam ci ay jëfam. Mi ngi mel ne ki nga xamante ne moo cekkeen bi tiim palaatu ceeb di tagg ceeb bi naan ko yaa rafet, yaa xonq, yaa mel nangam ak nangam, yaa neex, waaye du tibb sex.
Di tibb sex.
Kooku dana dee ak xiif.
Dëgg la, dëgg la.
Noonu la mel ki nga xam ne dafa toog di wax yonente alayhi salaatu wasalaam naan ko nii nga mel, nee nga mel, nii nga mel, yaa mel nii, yaa baax, waaye nag dafa dëkk ci di wuuteeg yonente alayhi salaatu wasalaam. Kooku ak cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi niroog ki tiim palaat bi di ko tagg te du tibb sex, ñoo yem. Kon li nga xam ne mooy firndeel wala li màndargaal, li dëggal sopp goo sopp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yow jullit bi, mooy ay mbir yu bari. Mën naa cee tudd yi nga xam ne moo ci ëpp solo. Bi ci jëkk mooy nga bëgg li yonent bi bëgg, nga bëgg li yonent bi bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu ki mu gënoon a bëgg mooy Yàlla sunu boroom.
Allahu akbar.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki mu gënoon a bëgg mooy Yàlla sunu boroom.
Macha Allah.
Kon li jiitu ci mandarga yi nga xamante ne mooy mandargaal ne sopp nga yonent Yàlla bi mooy nga sopp Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, mooy nga soppit yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mooy nga sopp alquran, waxi Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa soppoon alquran, bal sunu yaay Aïcha nee na jikkoom moo doon alquran. Maanaam li alquran ne lu baax la lépp ma nga ca woon, la alquran ne safaan la yépp da ko wonoon gannaaw. Kon jullit bi noonu la war a fisale ak cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu bëgg alquran di ko jëfe comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jëfee. Waaye du ca yem, waaye yonent bi ku bëggoon ay saxaabaam la ak jullit ñu baax ñi. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu melalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam melokaan woo xam ne kenn melu ni ci xeet wi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, am na yonent bu jógee ci yéen boo xamante ne moom laa yónni. Azizun alayhi ma anittum, lu leen metti da koy metti. Xarisun alaykum, ku xër la ci yéen ngir ngeen tegu ci aw yoon ngir mën a texe tey ak ëllëg. Bil muminina raufur rahim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëggoon jullit ñi, da leen a yërëmoon, da leen a ñeewante woon, bëggul safaan dal ci kaw ab jullit. Comme jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam melokaan woowu la meloon ci jullit ñi, bëgg leen. Kon képp ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci màndarga yi mu nga bëgg saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram, mbëggeel goo xam ne mooy sut mbëggeel gooy bëgg keneen ci xeet wi, ndax saxaaba yooyu ñoo gën ci xeet wi ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Comme que yonent bi moo war a nekk ca kaw ci cofeel, saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram ñoo war a ëppale ci sa cofeel. Yow mi ne bëgg nga yonent, nga teg ca nag ñu baax ñi nga xam ne ñooy ñëw seen gannaaw teg seen tànk fa ko saxaaba yooyee tege woon. Waaye yemul ci loolu, yonent bi dafa bëggoon ñi nga xam ne ñooy ak njabootam, sant ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi ñu bëgg njabootam, muy alul bayt, nga xam ne ay soxnaam ca la ñu bokk, ay doomam ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkal mbokkuk deret te ñu gëm Yàlla. Ñooñu jullit bi da ngaa war a sopp jullit ñépp ak cofeel, waaye ñooñu da nga leen caa war a dolleel geneen cofeel, mooy Jege gi ñu jege yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu mbokk, ba pare nekk ñu gëm Yàlla. Ña nga xam ne gëmuñu Yàlla nag, ñooñu moom bokkuñu ci waa kër yonent yi nga xamante ne sharia daf ñoo digal ngir ñu bëgg leen. Ku mel ne Abu Lahab, ku mel ne Abu Talib ak lim doon soutenir yonent bi yépp, nga xamante ne dafa faatu fekk ma nga faatu ca diine ay baayam ak maamam ca jaamu xeram. Ñooñu lislaam santuñu ngir ñu sopp leen. Cofeel gi nga xamante ne moom la ñuy sopp ñeneen ci ay waa këram te gëm ko. Kon dañoo war a sopp ay waa këram. Naka noonu dañoo war a sopp li nga xamante ne mooy sunnaam, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga xamante ne noonu la ñu soppee alquran. Comme ni ko Yàlla joxee alquran mu diw lay, noonu la ko joxee sunna mu diw lay. Di ñu leeral li baax ak li bon ngir ñu mën a sax ci digal bàyyi safaan. Kon sunna soosu dafa bokk ci sopp yonent bi, mooy nga sopp sunna. Buñ ne laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mel ne dañ lay sexal lem, mel ne da ngay bëgg a for loola wan na, yàkkamti xam ndax tere la ngar nga mën ko won gannaaw, yàkkamti xam ndax ndigal la ngir nga mën koo jëfe, yàkkamti xam ngir xabaar la ngir nga mën koo gëm. Moo xam lu weesu la, moo xam lu ñëwagut, comme lii xew ci biir bàmmeel ak lii xew ëllëg yowmal qiyaamati, mu sax ci sunna.
Mais
Kon yow mi sopp yonent, nii nga war a mel ak sunna.
Mais bëgg naa nga taxaw foofu ci sunna balaa ngay eggale ci yeneen mazahir yi. Mooy ñu bëri ci jullit ñi buñ déggee sunna rek, pour ñoom mooy xayru fard, mooy loo xam ne nekkul farata, bu la neexee def, bu la neexee bañ a def. Est-ce que loolu nga jublu ci sopp sunna bi ngay wax?
Déedéet, sunna dafa am ay tur wala boog dafa am ay jëfandiku yuñ koy jëfandikoo ci ay palaas yu wuute. Jëfandiku bu nekk ak la muy firi. Xam nga boo demee ci fuqaha yi, liñ tuddee sunna mooy loo xam ne du farata.
Waaw.
Loolu taxul ñuy wax.
Ah, d'accord.
Taxul ñuy wax comme ci jataay bu mel nii wala ci contexte bu mel nii. Foofa ñoom lañ tuddee sunna mooy loo xam ne nekkul farata. Ñu tuddee ko ne lii sunna la. Loolu boo demee ca fuqaha ya, méthode la bu ñuy jàngalee yi war ak yi warul, yi nekk farata ak yi nekkul farata. Loolu tey taxu ñoo jóg. Waaye li ñu tax a jóg tey mooy sunna. Bu fekkente ne da ngaa tudd alquran, daal di tudd sunna, mooy li nga xamante ne mooy jëfi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak i waxam, wala lu ñu wax wala ñu jëf ko ci kanamam mu baca, Mu saxal ko.
mu saxal ko.
Lii mooy li nga xamante ne moom mooy sunna. Loolu nag farata am na ay yoo xamante ne ay farata la ci biir sunna boobu. Am na yoo xamante ne nekkul farata, yu ñu sopp la.
Loolu leer na.
Yu ñu sopp la. Kon loolu mooy sunna.
Macha Allah.
Comme ni mu amee ci alquran ay mbir yoo xamante ne farata la, ay ndigal yoo xamante ne farata la yu ñu war a def, ak ay ndigal yoo xamante ne boo ko defee moo gën, waaye boo ko deful it du farata, doo ci am bakkaar. Noonu la amee ci sunna. Kon sunna ci bu ñuy wax fii naan sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom ngay jàkkaarloowal ak alquran, kooku liñ ci jublu mooy lépp li nga xam ne moom la yonent bi digle ci ay waxam wala mu tere ko ñu war koo bàyyi, wala li nga xamante ne doon na ko def nga xam ne dañ ko ca war a roy, wala yi nga xam ne bàyyi na ko ñu roy ko ca bàyyi ga, wala loo xam ne def nañ ko wala ñu wax ko ci kanamam mu baca, nga xam ne kon bu boobaa ci sharia la bokk, wala ñu wax wala ñu def ci kanamam mu tere, jubbanti, ñu war a bàyyi loolee. Lii mooy li nga xamante ne mooy sunna.
Macha Allah.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muhaddithuna yi danañ ci boole ay melokaanam yi nga xam ne mooy melokaan yi jëmmam ak melokaan yi nga xamante ne mooy melokaan yi jikkoom.
Macha Allah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndax yooyu rek la ci yi wane dañoo war a nañuy soppe yonent bi sallallahu alayhi
Loolu benn la ci buñ tudd, mooy nga bëgg li yonent bi bëgg. Te yooyu ñu tudd yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo bëggoon. Léegi nag xoolal yow jullit bi, nattal sa bopp foofu, noo mel ci bëgg Yàlla. Ndax yaa ngi bëgg Yàlla comme ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggee woon boroomam? Ndax yonent bi ngay woote woone da nga koo bëgg, dafa bëggoon boroomam. Te lu mu bëgg rek yow da nga ko war a bëgg, ndax yonent bi du bëgg safaan. Te ku ne xam na ni bëgg Yàlla subhanahu wa taala mooy njobbaxtalu li gën a rëy li jullit bi di bëgg. Nag ndax bëgg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ne moo la gënal sa bopp, gënal la mbindeef yëpp? Ndax bëgg nga alquran comme ni ko yonent bi bëggee woon, di ko jëfee comme ni mu ko doon jëfee? Ndax bëgg nga saxaaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ne ñoom ñoo gënoon a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xeet wi, te it ñoo tayle woon seen bakkan ak seen alal ngir lislaam tasaaroo? Ba loolu moo tax lislaam rogalaat ba yegsi ci ñun tey. Lu ñu xam ci lislaam nga xam ne mooy tax ñu texe tey ak ëllëg, ci saxaaba yooyu lay jaare ñëw ci ñun. Ñooñu ko nettali. Amul lenn lu sax ci lislaam lu ne ci saxaaba yooyu la jaare. Kon ñooñu dañ leen a war a sopp, ndax sopp nga leen ñu gënal la ñépp ci xeet wi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee da nga ne waaw, man ngaa atte sa bopp, sa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wér na. Bu dee da nga ni déet, defaraatal.
Ndax sopp nga waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane ñi gëm ci ñoom? Ndax sopp nga li nga xamante ne mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu boo nee waaw, yaay atte sa bopp. Ñaareel bi nga xamante ne mandarga la buy wane ne nit ki sopp na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom muy roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu koy roy.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bu fekkente ne da nga ne sopp naa ko moom yonent alayhi salaatu wasalaam, kon da nga ko war a roy. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ne ñu ci alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana.
Uswatun xasana.
Yonent bi mooy royuwaay bi rafet bi nga xamante ne moom ngeen war a roy. Moo tax alxaafid Ibnu Kathir rahimahullahu taala ci tafsiram bi mu ñëwee di firi laaya boobu, dafa ni laaya jii day cosaan la ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ci ay jëfam ak ci mboolem ay mbiram, ak ci mboolem ay mbiram. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon bu doon Yàlla rek moo ñëw ne ñu roy leen ko, loolu rek doyoon na sëkk ñu war koo roy. Waaye nag dafa bokk ci màndargay sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga roy ko. Ñetteel bi nga xamante ne màndarga la ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Waa ji waxoon na sax law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutia.
I wallah, waaw, mi ngi noonu, maanaam i wallah, taasil ilaha, maanaam taasil ilaha wa anta taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu, hada la amri fi lqiyaasi badiu, law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu, inna almuhibba liman yuhibbu mutiu. I wallah, mu ne yaa ngi mooy Yàlla ba pare di woote wane da ngaa bëgg Yàlla. Mu ne ko li loolu day mbir mu yéeme la. Bu fekkonte ne bëgg gi nga bëgg Yàlla dëgg la, waaye bu boobaa kon da nga topp Yàlla. Ndax nit ki ne damaa sopp, nit ki ne damaa sopp Yàlla dafa war a topp Yàlla. Ndax ku nekk boo nee damaa sopp nit wala damaa sopp diw rek, kon bu boobaa moom da nga ko war a topp.
Da nga gis sax ci xale yi ñi nga xam ne ñoom lañ sopp ci nitu àddina yi, nañuy solo noonu lañ ñoom noonu la ñuy bëgg di solo, nañuy waxee ñoom it noonu la ñuy bëgg di waxee.
I wallah,
Donc ki wax dafa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit te du bëgg nduru nduru lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy woote woo, kon dese naa dëggu ci moom.
Mooy liñ doon wax ci tàmbali bi, këtiim bool ba di ko tagg te du tibb seex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon loola dese naa dëggu. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy topp yonent bi Ali, mooy ñaareel bi, mooy maanaam roy yonent alayhi salaatu.
Macha allah, mooy ñaareel bi, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Ñetteel bi mooy topp ko alayhi salaatu wasalaam ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem.
bàyyi ay tereem. Saxiix.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkente ne da nga ni dama ko bëgg, dama koo sopp, moo ma gënal ñëpp, te bu la digalee ndeyjoor nga jaar càmmooñ, bu la teree ndeyjoor nga jaar càmmooñ, kooku bu boobaa sag cofeel ci moom des na. Kon bokk na ci mandarga yi gën a rëy yi mandargaal sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp ko. Yàlla subhanahu wa taala dani atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla waaye topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba pare mu wax ca gannaaw ga ni man yutii rasula faqad ataa allah, ku topp yonent topp nga Yàlla. Garaat bi amul kenn ku ko am ci xeet wi ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Koo xam ne boo ko toppee topp nga Yàlla, nga xamante ne lu mu def takkal say bët topp Yàlla la, kooku mooy kenn ci xeet wi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Taa mutlaqa la.
E wallah, keneen kum mën a doon dañ koy topp kemuk li mu topp Yàlla akub yonentam. Saa yoo xamante ne wuute nag Yàlla akub yonentam, bu boobaa ñu ne ah, waa ji kat li muy baax baax moom fii comme que wuute nag Yàlla wala wuute nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ ko wutal ngànt. Xëy na dafa jotul laaye ba wala dafa jotul xadiis ba wala dafa jàpp ne xadiis ba wérul, ñu wutal ko ngànt yi ñuy wutal borom xam-xam. Waaye nag duñ ko sopp mukk ca njuumte loolee, dañ ko fay
Oustaz, même bu dee boroom xam-xam bu mag.
même bu dee borom xam-xam bu mag, ndax munta mag a mag ba sut yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Tey ci maanaam Imam Malik lay jël ci moom misaal, ndax tey sunu mag ñi fii Sénégal moom mooy seen sëriñ, ci ngiram lañ tënku. Lu jóge ci Imam Malik lañ ko war a topp.
Lu jóge ci imam Malik dañ ko war a topp. Loolu imam Malik dañoo jàngal lu wuuteeg loolu.
Ah bon?
Imam Malik moo doon jàngale ci jàkka yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu daan toog di jàngal taalibeem yi, da leen daan wax naan leen kenn ku ne ci nun, moom kon ci boppam la tàmbalee ak boroom xam-xam yi mel ne moom, yuxadu min kalaamihi wa yuraddu illa saaxiba hada al qabr. Kenn ku ne ci ñun danañ jël ci ay waxam, danañ delloo ay waxam. Mu ne ba mu des borom bàmmeel bee.
Mu joxañ bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ku ne xam na ni moom moo jàkka ji ñoo sësoon, néeg sunu yaay Aïcha lañ ko denc.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon foofa imam Malik lu mu nu jàngal mooy maa ngi nii di leen jàngal kat, waaye xam leen ni man nit dong laa, danaa juum, danaa jaar ca yoon wa. Bu ma jaaree ci yoon wi dañuy jël samay wax comme beneen boroom xam-xam bu mën a doon, waaye su ma juumee nag bu boobaa dañoo war a jël samay wax teg nee, daal di topp waxi boroom xabru bee nga xam ne mooy yonent, nga xam ne moom lu mu wax Yàlla ko ko déey. Kon imam Malik lii la jàngale.
Loolu am na solo oustaz, ndax li tax ma laaj la loolu, ndax fii daanaka Sénégal bëri waa ne ngay càmbar ab masala ci ñàkk saxam wala ak saxam ci diine.
Kon
Léeg-léeg nit bu ko bëggee saxal, donte saxul ci sunna, dala naan diw bind na ko ci téereem. Moo taxoon ma ne na nga taxaw foofu.
Ok, loolu nag ñu baree bari ñi nga xamante ne ñoo koy wax ñooy njëkk a wuuteeg loolu sax. Buñ ko xooloon ci imam Malik képp, ñu baree bari dañuy wuuteeg loolu.
Dëgg la.
Nga gis ne ñu baree bari imam Malik bu wuuteeg seen kilifa, dañuy jël seen kilifa teg imam Malik ci suuf. Bu imam Malik, bu ngiiru Malik wuuteeg xadis bu wér, ñu teg xadis ba ca suuf, daal di favoriser ngiiru imam Malik. Loolu imam Malik jàngaluñu loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sopp ko day wuuteeg loolu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo war a féete kaw.
Dëgg la.
Boroom xam-xam yi ñëw gannaawam, kenn ku ci nekk say wax lu ci dëppoog am njàngaleem dañu koy jël, dañ la cay topp. Lu ci wuuteeg am njàngaleem ñu wutal la ngànt, daal di topp Yàlla akub yonentam. Nii la ab jullit war a mel. Te nii boo ko doxalee, loolu mooy firndeel ne yow sopp nga yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba ay waxam moom nga féetale kaw waxu keneen kum mën a doon.
Macha allah.
Ndigalam moom nga féetale kaw ndigalu keneen kum mën a doon. Même bu doon dafa wuuteeg sax sa bànneexu bakkan, bu boobaa ndigalal yonent moom ngay féetale kaw, ndax da nga woote woone yonent bi moo la gënal ñépp. Kon ay waxam moom nga war a jiital ci lépp. Comme ni nga xamante ne doon na ñëw ne bokk na ci mandarga yi firndeel ne sopp nga yonent alayhi salaatu wassalaam mooy ay waxam féete kaw jépp wax.
Macha allah.
Kon bokk na ci li nga xamante ne mooy mandarga yi mooy topp yonent alayhi salaatu wassalaam.
Jërëjëf.
Kon ci gàttal, ñeenteel bi mooy bokk na ci mandarga yi sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga màggal ko, jox ko dayo bi ko Yàlla jox, wekk ko moom yonent alayhi salaatu wasalaam, wormaal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo xam ba muy dund la, moo xam ginnaaw bi mu génnee àdduna la. Bari na nag façon yi nga xamante ne ci la ñuy fésalee màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wormaal ko, comme ni ko saxaaba yi doon defee, nga xam ne buñ doon wax ci jataay boo xam ne yonent baa nga fa, dañuy wàccee seen baat ngir wormaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax alquran moo leen digal loolu: inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira li tu'minu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla dafa yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, melal ko ci melokaan yi mu mel. Mu ne lu tax ma def ko noonu mooy ndax ngeen gëm Yàlla akub yonentam, muy yonent boobu. Wa tuazziruhu, ngeen màggal yonent boobu. Wa tuwaqiruhu, waaye yonent boobu ngeen wekk ko, teg ko palaasam bi nga xamante ne moom la ko sharia, moom la ko Yàlla subhanahu wa taala. Kon bokk na ci liy màndargaal bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wormaal ko, màggal ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag Cheikh Mansour, màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkiwul nga yëkkati ko ba yeggal ko place boo xamante ne borom bi tabaraka wa taala rek moom nga fa war a teg, moom moo ko jagoo, ngay ëppal ci moom.
Moom moo ko jagoo.
Loolu yonent ci boppam moo ñu ko tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne laa tutruni kama atrat an nasara ibna Maryam.
Macha allah.
Bu leen ëppal ci tagg gu ngeen may tagg, maanaam ba di ko jox yenn dayo yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala rek moo ko moom. Nee na comme ni nga xam ne noonu la ko nasaraan yi defee woon ci yonent Yàlla Isa ba def ko doomu Yàlla. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam toujours sharia digg doomu gi muy jàngale day feeñ ci masala bu ne. Ci bëgg ko, na nga ko màggal, na nga ko wormaal, waaye nag bu ko teg palaasu Yàlla. Na nga ko màggal, na nga ko wormaal, bu ko yemaleeg nit ñi ci des.
Diggu doomu.
Da ngay digg doomu. Moo tax benn waay mas na ko wax ne ko ma shaa allahu wa shi'ta, bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog daa mer ba kanam gi soppeeku, comme ni mu ko daan defee. Mu ne ko ndax danga maa bëgg a def moroomu Yàlla, waxal bu soobee Yàlla dong. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga màggal ko ak yëkkati ko tekkiwul ne da ngay ëppal ci moom, ndax ñi daan ëppal ci ñoom da leen daan yamale ci saasi, comme ni mu yamalee waa ji. Tey nag ñenn ñi nga xam ne ñi ngi askanoo ci lislaam, waxuma la ñu wax ne bu soobee Yàlla ak diw, waaye dañ naan bu soobee diw, daal di éliminer sax Yàlla. Kon loolu ak ëppal la.
Am na ñuy gënale sax seen waaye ci yonent bi fii dégg nañ ko Sénégal.
Waaw, loolu moom Dafay juuyoo ak li ñu waxoon léegi ci ne
Bay ne bañ ne mooy Yàlla sax, am na ñuy wax loolu.
Biñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni moo la war a gënal ñëpp. Comme bu fekkente ne da ngaa jël keneen teg ko ci kaw yonent alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bu waxoon yonent bi wax, ñaari wax yi wuute, nga ne yonent na féete ne ma xawma ko, man sama waay laa xam. Loolu lu ko gën a dangereux amul.
Wallaahi.
Kon ëppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sharia da koy tere. Fa ma baalu ko ci ëppal ci keneen ku dul yonent, nga jël ko teg ko ci kaw yonent. Loolu lu gën, loolu lu garaaw a garaaw la.
Jërëjëf oustaz, leeral yi am na solo lool lool lool, waaye dafa am lu ñuy tuddee réalité waxtu wi. Te am na masail yu bari yoo xam ne des na, bëgg nañ ñu leeral ko. Ci laa bëgg a tàmbale nii, mooy masalatu al ixtifal bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy màggal juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
alayhi salaatu
Ñun ñëpp xam nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ganek àddinaam kooku sharaf la. Yiw daf cee nekk, barke da cee nekk. Ndax ak juddoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba koy Yàlla di yónni, ci la Yàlla suñu borom leeralee dëgg, daal di toroxalee neen ak i gaayam. Léegi nag jullit bi jóg ne man donc pour wone ni damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saay bu guddi googu ñëwaatee, bokk na ni ma ciy feeñalee bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy guddi googu danaa ko màggal. May laaj oustaz, naa masala la boo xam ne bari na coow. Lan mooy mawlid? Mooy màggal juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lan? Ñaareel bi, kañ la tàmbale? Ndax ci jamono yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam am déet? Ak it lees ndax luñ war a def la wala luñ warta def la? Loolu mooy sama laaj oustaz.
Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Màggal juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañu wax ne des koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def ngir ab juddoom. Nga xam ne cause bi tax mu def jaamu Yàlla gi ci bis bi mooy ab juddoom. Loolu mooy woor bisu altine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na loolu ndax daf daan woor bisu altine. Ñu laaj ko lu tax muy woor bisu altine, mu ne ah, bisu altine kat bis la boo xamante ne ci laa juddu te ci la ma Yàlla yónnee wala ci la Yàlla wàccee ci man alquran. Kon nga gis ne cause bi tax mu daan woor bisu altine mooy ne ci laa juddu. Kon
loolu moom sunna la.
Loolu mooy sunna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn jaamu Yàlla la daan def, daan ko def bisu altine ndax ne ci la juddu. Ndax it ne
def ko guddi rabil awal, 12 rabil awal.
Déedéet, loolu danaa ci ñëw ci ñaareelu xaaj bi.
Baax na. Kon ci bésu altine.
Bisu altine Da ko daan woor Ngir ñaari mbir.
la daan woor. ndax ci la juddu.
Bu njëkk bi mooy ci la juddu, ñaareel bi mooy ci la ko Yàlla yónni wala ci la Yàlla wàccee ci moom alquran.
Naam.
Kon loolu jaamu Yàllaa ngi noonu goo xam ne yonent bi def na ko, jàngale ko muy sunna, saaba yi daan ko def ak nit ñu baax ñi ñëw seen gannaaw, ngir ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bis boobu la juddu, ngir ne ci la ko Yàlla yónni itam.
jàngale ko,
Kon képp koo xam ne bëgg nga sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a teg sa tànk fa mu ko tegoon, bul nay ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab juddoom at ba at laa koy màggal. Te moom ci boppam semaine par semaine la daan def ak jaamu Yàlla. Sabab bi li ko waral mooy ne ci bis boobu la juddu, mooy woor bisu altine ak ci la ko Yàlla yónnee. Kon ki nga xamante ne dafa bëgg yonent bi, bëgg a wane ak mbégteem ci ab juddoom, bëgg a topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci def jaamu Yàlla goo xam ne ab juddoom moo ko waral, na woor bisu altine.
sallallahu alayhi wa sallam, Loolu leer na.
Kon lii mooy li nga xam ne moo sax ci sharia, Mooy xaaj bu njëkk bi.
xaaj bu njëkk bi.
Xaaju ñaareel bi nga xam ne moo aju ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu ne 12 fan ci weeru gàmmu wala fukki guddeeg ñaar ci weeru gàmmu, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon. Saxaaba yi yaroo ci keppaaram defuñu ko. Taabi'uuna yi ñëw gannaaw saaba yi nangoo ci ñoom njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defuñu ko. Atbaau taabiin, ñoom imam Malik, ñi nga xam ne ñoo yaroo ci Keppaaru ndongay saaba yi xamuñu ko woon, moo tax seeni wax sax doo ko ci gis.
Oustaz, li nga wax ni doy na waar de.
Maanaam boo
Saxaaba yi nga wax ni dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne mosuñoo màggal guddi fukkeel ak ñaar bi mu
ci weeru gàmmu at mu ne.
Mosuñu ko màggal.
Loolu doo ko gis sax ci seeni wax. Maanaam boo doon jukki waxi saaba yi, demal ci masalan tabaqaat Ibnu Saad, wala nga dem ci al musannaf li Ibni Abi Shayba ak al musannaf li Abdurazaq, nga xamante ne ay téere la yoo xamante ne dañoo yittewoo li nga xam ne mooy atharu saxaaba, di ko génne lu bari. Doo ci gis kenn kenn ci saxaaba yi mu wax lu aju ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki guddeeg ñaar ci weeru gàmmu at mu ne.
Ñoom Imam Malik defuñu ko.
Mu ñëw ci ndongo yi saxaaba yi.
Ah, d'abord muy taabiin yi.
Doo ko dégg sax ci seeni wax, bokku ci seen programme. Nga ñëw ci ñoom imam Malik, ba ngay am 300 at gannaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 300 at, 3 siècles, seeni boroomi xam-xam, seeni téere, seeni wax, doo ca gis mukk lu aju ci wàllu googu. Xoolal kutubul xadis ak kutubul athar yi ma tudd léegi ak yeneen yu dul ñoom, ak téere fiq yi. Doo dem ba ubbi téere fiq, muy risaala bi, muy lawal, muy thani, muy ashmawi, Ibnu Ashir, muy Laxdari, doo ci ubbi benn téere ba gis ca bunt boo xam ne danaan la bunta ngi nii de, boo xam li muy jàngale mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki guddeeg ñaar Ci rabiul awwal, muy weeru gàmmu at mu ne, doo ko ca gis.
Muy ci rabiul awwal. Waa léegi, est-ce que ñàkk koo def bi nga xam ne ñooñu defuñu ko woon dafay waral ni ñun waruñu koo def, oustaz?
Laaj bu am solo la. Loolu moo lay dugal ci buntu boo xamante ne buntu bu am solo la, mooy buntu bidaa, ndax am na bu rafet ak na bu ñaaw.
Waaw.
Ñetti siècle yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoo gën ci xeet wi. Ñoo gën ci xeet wi, lu muy firi mooy ñoo ci gën a baax. Lu tax ñu gën cee baax mooy dañoo nekkoon ci lépp lu baax, wan gannaaw lu bon. Maanaam ñoo gënoon a nekk ci lu baax ñëpp, waaye ñoo gënoon a wan gannaaw safaan ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, laata mu fiy jógee, muy xadis boo xamante ne dama koy faral di fàttali, ndax qaasimatu dahr la ci koo xam ne dafay saxal ne am na bidaa bu rafet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla di leen soreele sawara lu dul ne jàngal naa leen ko. Amul wenn ay wu leen di soreele Yàlla di leen jegeele sawara lu dul ne tere naa leen ko. Waa léegi bu boobaa, sëñ Mansour, ki nga xamante ne mooy màggal juddu yonent alayhi salaatu wasalaam fukki guddi ak ñaar ci weeru gàmmu at mu ne, li nga ko war a laaj, ma war ko koo laaj, mu war koo laaj boppam, mooy ndax loolu mooy màggal juddu yonent alayhi salaatu wasalaam fukki guddi ak ñaar weeru gàmmu at mu ne, aw yiw la wala du aw yiw?
Ñi koy def dañoo ne ab yiw la.
Ñi koy def dañ ne aw yiw la. Kon tontul nga leen. Waaw, yiw woowu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko wala da koo réere?
Daal loolu di ab laaj la.
Waaw, xam naa benn nga tontul leen wala ñoom ñu tontu. Léegi man danaa tontu ñaari tontu yëpp. Bu fekkente ne dañoo wax ne ah, yiw woowu kat yonent bi xamu ko woon, nun ñoo ko xam, ñi ñëw gannaawam ñoo découvrir ne lii aw yiw la woo xam ne yonent bi xamu ko woon.
Loolu ëpp naa wax.
Loolu ku ko wax ci diine ji rek yaa nga feneen. Yàlla ci Yàlla musal.
Yiw bu yonent bi xamul moom.
Kon tontu bu njëkk waa nga ko.
Moo baaxoon.
Wala ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko. Bu boobaa bu ñu ne la yonent bi xamoon na ko, beneen laaj mooy ñëw, moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jàngale na ko? Bu dee xamoon na ko, ndax jëfe na ko moom ci boppam? Ñaareel bi mooy ndax digal na xeet wi ngir ñu jëfe ko am déet? Foofu nag bu boobaa moom ay il faut ñu indi ay lay yu wóor, yu wér, yu dëgër. Xam nga
Léegi ku sukkandiku ci wooru altine ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal na juddoom ci forme boobu pour mën a layal bële nag.
Waaw, kooku bu boobaa dañ naan ko lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor bisu altine, nga jéggi fi woor bisu altine ne déedéet, léegi du ma woor bisu altine, wala sax bu ma ko doon woor waaye lii yonent def doyul, il faut ma dolli ci di màggal guddi 12 fan ci weeru gàmmu at mu ne. Kon bu boobaa dañ naan la lu tax nga jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yow da ngaa wax ne lële aw yiw la, te yiw woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na ko def, lan moo ko tee def? Yiw woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam obligatoirement da ko waroon a jàngal xeet wi, ndax yonent bi moo ñu xamal ne amul wenn yiw wu leen di jegeele Yàlla di leen sorele sawara lu dul ne xamal naa leen ko. Lu tax xamaluñu ne Màggal 12 ci weeru gàmmu at mu ne juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yiw la wu baax ak ngëneel yi nga xamante ne tey moom lañ ko wutal.
Ak jàngal ñu naka lañ koy màggalee.
Ak jàngal ñu it naka lañ koy defee.
Ndax loolu beneen laaj la.
Ndaxte woor bisu altine.
Moom dafa jàngale foofu nuñ koy defee.
Benn waay bu ñëwoon, sëñ Mansour, daan ne: ah, man kat altine ju nekk damay wàccee kaamilu alquran. Buñ ma laajee lu tax may wàccee kaamilu alquran, ma ni ndax bis bii ci la yonent bi juddu.
Kooku day wuteeg yonent bi.
Day wuteeg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu Jéggi na la nga xam ne moom la yonent yemoon.
wasalaam.
Daan ne: ah, yonent bi kat lii mu yemoon aw yiw la naam, waaye am na yiw wu ko gën a mat. Mooy jàng kaamilu alquran altine ju nekk, wala jàng nangam ci alquran altine ju ne, ndax ne ci la yonent bi juddu. Beneen waay
Mooy man amila amalan laysa alayhi amruna.
Jeex na. Beneen waay ñëw daan ne: man damay julli 10 rakka altine ju ne. Bu ñu laaj: ah, lu tax ngay julli 10 rakka yooyu? Ndax mooy bis bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Muhammad judd. Bu boobaa kooku topp na sunna wala wuute na ak sunna? Donte daa julli, wuute na ak sunna. Lu tax mu wuuteeg sunna moo di ne yonent bee ko dàqoon a julli, saxaaba yee ko dàqoon a julli, gën koo bëgg aw yiw. Waaye kenn mësu cee taxaw bisu altine naan da ngay julli naa ngay rakka ngir ne ci la yonent bi judd. Waaye ñoom ñëpp dañoo yemoon fa yonent ba yem, mooy woor bisu altine, jeex na.
Macha Allah.
Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Kon bu fekkente ne dañ ne màggal juddu yonent 12 ci weeru gàmmu at mu ne aw yiw la, dañ naan leen ndax yonent bi xamoon na ko mu réere ko, réere na ko. Ñeme wu ñu wax ne réere na ko, dañ naan xamoon na ko, ndax ba mu ko xamee jëfe na ko, jàngale na ko. Loolu mënuñ cee indi aw lay. Kon loola day daal di nekk loo xamante ne lu leer naññi lay doon. Kon ñaari façon màggale ngi noonu. Beneen bi mooy, te muy tomb bu am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ci bunt bi.
Mooy ban ñetteel bi?
Moo di ne juddub yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Ndax ci weeru gàmm la, wala bu dee ci weeru gàmmu la, ban guddi la, wala ban fan la ci weeru gàmmu? Wuute gu rëy moo ci nekk. Wala am na ñu ne sax ci weeru koor la. Kon wuute gu rëy moo ci nekk.
Kon amul dëppoo ci borom xam-xamu siira yi ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu guddi gi ak ñaar la judd.
Li ci nekk ci ay wax du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Yaakaar naa ni jege na juróomi wax wala juróom-ñaari, juróom-benni wax, takkuma ko, waaye ay wax yu bare ngi ci. Kon ci biir weeru gàmmu ci boppam dañ cee wuute ci gan guddi la.
Ci weer wi ci boppam.
Ci weer wi ci boppam am na lu mat ñetti wax yu ci ne. Am na ñu ne ci weeru koor la juddu, am na ñu wax leneen. Waaye lu mën a xew, li nga xamante ne kenn du ci werante, nga xam ne historiens yi dañ cee dëppoo, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 ci weeru gàmm moom la génn àdduna.
Loolu moom ak ittifaq da ci am.
Loolu moom dañ cee dëppoo. Léegi ki nga xamante ne moo ñëw di kontaan ngir ne ci yonent bi ci bis boobu la judd, waaye nu muy def ak ne yonent bi ci bis boobu la génn àdduna?
La génn àddina.
Ndax kontaan ci ab juddoom moo gën a yell jàq ci jóge gi mu fi jóge alayhi salaatu wassalaam?
Loo xam ne moom dëppoo nañ ci.
Loo xam ne dëppoo nañ ci. Ànd ak loolu, man nag du ma bett buñ demoon ba jëmmi jamono aw nit génn indi benn bidaa, mooy bis bi yonent bi génn àdduna muy 12 ci weeru gàmmu bi nga xam ne nit ñi ñu bari ñi ngi ciy kontaan tey, aw nit ñëw di ca jàq ndax yonent bi ci la génn àdduna.
Ndax bidaa moom amul fu mu yem.
Amul fu mu yem. Di def ay mbir yoo xam ne ay xeeti jaamu Yàlla na nañ jàng alquran ci bis bi, wala nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bi, ndax ci la yonent bi génnoon àdduna, ngir feesal sunu njàqare ci bis bi saa yu ñëwee.
Kon oustaz, su ma la déggee.
Loolu bu ko aw nit defee, dañoo def bidaa, dañoo wàcc yoon. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi nga xam ne ñoo ko gën a bëgg ñëpp, bi mu fi jógee xamuñu woon ci bis bi mu fi jógee, xamoon nañ ko. Bis ba ñëw na fekk leen fa ay yoon yoon at mu ne, ndax mas nañ caa def liñ ca def tey? Comme ni nga xam ne noonu la ñuy tontu ñee nga xam ne ñooy màggal di kontaan ca bis ba mu juddu woon wala guddi ga mu juddu woon.
Kon oustaz, yow su ma la déggee, lan mooy àtteeb gàmmu?
Mooy dafa bokk ci yi nga xamante ne dafa sosu ci diine, dañ koo sos ci diine. Laaj bi nga laajoon sànq nag mooy kañ la sosu.
Waaw.
Gis nga màggal gi nga koy màggal nii, nga xam ne dañuy màggal 12 ci weeru gàmmu at mu ne. Loolu wax naa la ne la ñetti siècle, 300 at gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësee su koo xam. Ñi nga xamante ne ñoo ko njëkk a sos, ñi nga xamante ne ñoo ko njëkk a sos, ñoom ñooy al ubaydiyun, al fatimiyun, banu ubayd, nga xam ne ay chiite lañu woon. Ñoo njëkk a sos loolu ci commencement wala ci commencement quatrième siècle ci gàddaay gi.
Ca Égypte.
Ca Égypte. Bañ koy sos, ñi ngi ko boole woon ak yeneen juróomi gàmmu, muy juróom benni gàmmu moom lañ daan def at mu ne. Bi ci jëkk mooy Juddu yonent alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi mooy juddu Seydina Ali, juddu Sayyidatuna Fatima, Seydina Xuseyn, Seydina Xasan ak imaam ba nga xamante ne moom lañ jàpp mu nekk ci seen jamono. Juróom benn yi lañ sosandoo di ko def. Ñoom fan lañ jële loolu di feete anniversaire u yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci juddu gi mu juddu?
Waaw.
Ñi ngi ko jëlee ci ñi nga xam ne duñu ay jullit. Ndax gisoon nañ ne nasaraan yi ñi ngi koy def ci yonent Yàlla Isa. Foofu lañ ko gisee, ñu rafetlu ko.
Foofu la ñu inspiré woo.
Foofu la ñu inspiré woo, ñu rafetlu ko, daal di koy commencé def ci diine l'islam.
Te yonent bi daanaka daf ñuy tere sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di copier.
Ñu leen di copier. En même temps yonent bi daf ñoo tere ñuy def genn xeetu jaamu Yàlla goo xamante ni Yàlla ak yonent bi joxew ci ndigal, te loolu mooy bidaa.
Dëgg la.
Te màggal gi ngay màggal juddu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam 12 fan ci weeru gàmm at mu ne, ndax Yàlla ak yonent bi dañ cey joxe ndigal? Kooku kenn mënu cee indi aw lay.
Tayib.
Ñi ko def ñëpp dañ koy rafetlu.
Comme que dañoo nekk ci débat d'idées, ndax bon, ku nekk am nga say lay ci wàll ci masala bii nii, ci ñi koy saxal ak ñi koy dàq. Waaye ñi koy saxal, oustaz, bokk na seeni lay léeg-léeg yu ñuy tontu ñi nga xam ne ñoo koy jéem a dàq, mooy naan leen yéen a ngi teree bidaa ba pare, yéen a ngi teree màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tuddee ko bidaa ba pare, ngeen di fêter yéen seeni anniversaire, ngeen di def ay séminaire at bu jot, saa bu ñëwee ngeen dàq bés bi def ci séminaire wala def ay conférence, woote nit ñëpp daje, ngeen ciy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñun daanaka loolu la ñuy def ci guddi googu noonu. Lay bu mel ni, oustaz, yow loo ci tontu?
Benn mooy ñoom li ñu def bokkul ak li nga xamante ne moom lañ wax ne moom la ñi wax ne gàmmu bidaa la di def, bokkuñu. Ndax ñoom benn dañoo jàpp ne màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 fan ci weeru gàmmu at mu ne lu baax la, am na ay ngëneel yu rëy rëy yu ci nekk yoo xam ne boo demoon ci alquran ak sunna doo ko ca fekk. Benn ñaareel bi mooy yooyee nga xamante ne moom la ñuy def ci ay xeeti jaamu Yàlla di ko màggale bis boobu, dañoo jàpp ne def ko ci bis boobu jubluwaay la. Def ko maanaam jëmmi bis boobu, tànn bis boobu noonu jubluwaay la. Moo tax boo leen ne woon waaw léegi ndax du ngeen ko soppi, bu tayee ngeen def ko rabiul awal, bu ëllëgee ngeen def ko ci weeru koor, bu boobaa dañ naan la déedéet. Manees naa def ay gàmmu ci yeneen, ci maanaam ci beneen bis yu dul boobu, waaye nag màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci bis bii lañ koy def. Nga gis ne jëmmi bis bi jubluwaay la ci ñoom. Kon maanaam sababu jaamu Yàlla gi, maanaam li waral ñuy def xeeti jaamu Yàlla yooyu, sharia joxewu ci ndigal. Te loolu dafa bokk ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xam naa dinañ ci ñëw. Mooy nga topp ko ci li waral jaamu Yàlla gi ngay def. Waxoon nañ ko léegi. Mooy ci ki nga xamante ne masalan dafa am doom. Dafa am doom. Bi mu amee doom, laata ñuy tudd doom ji mu ne nañ wàccee kaamilu alquran masalan.
Waaw, loolu bëri na Sénégal léegi.
Bëri na Sénégal lool. Boo leen laajee ne la lu tax, nga ne ah man kat maanaam bala maa tudd sama doom damay wàccee kaamilu alquran. Lu tax nga di ko def? Sama doom ji juddu moo tax. Kon sabab bi waral jaamu Yàlla gi, jàng alquran, dañ koo yoonal. Waaye nag est-ce que sabab bii moo tax ñu yoonal jàng alquran?
Déedéet. Kon day tàbbi ci bidaa.
Kon loolu day dugg ci buntu bidaa. Moo tax buntu bidaa buntu la bu sew boo xam ne bu mat di jàngal, bu di fàttali nit ñi la. Kon lee ñuy wax ak màggal juddu yonent bi du benn. Gis nga ki nga xamante ne dafa taxawal ab conférence. Benn bis bi nga xamante ne moom la ko tànnal, wutalu ko benn ngëneel.
Benn ngëneel, dëgg la.
Amul benn ngëneel. Dafa gis ne bis bi moo gën a baax pour nit ñi mën a dajaloo Ñu jàngal leen, moo gën a jàppandi.
Moo gën a jàppandi.
Mu ne ñëw leen. Bi ñëwee itam amul lenn loo xamante ne moom la fay def lu dul jàngale. Te jàngale moom mën nga koo def ci bis bu nekk.
Bis bu nekk.
Bis boobu la tànn ngir ne moom la mooy li nga xamante ne moo jàppandi ci ñoom. Ci ñi kii def conférence beeg ñiy déglu. Mu daal di koy def. Waaye kon amul benn particularité bu mu jox bis ba. Amul benn particularité boo xamante wala yenn xeetu jaamu Yàlla yoo xamante ne jagal na ko bis boobu ngir ne ci bis bi lañ koy def. Yooyu yëpp amul. Léegi nag ñoom ci côté boobu ñoom dañuy wuteeg loolu. Ndax dañuy def ay xeeti jaamu Yàlla. Boo leen laajee lu tax ngeen def lii, ñu ne ah bis bii ci la yonent judd. Waaye kii def conférence boo ne ko waaw lu tax nga toog di jàngal nit ñi ci bis bi, mu daan ne ah man kat bis bi ak beneen a yem ci man. Tey laa am jot, tey lañ ma wax ma ñëw def ko. Nit ñi itam tey laa wax, tey lañ leen wax ñu ñëw def ko. Ma ñëw jàngal leen seen diine dem. Amul benn ngëneel boo xamante ni wutal naa ko li nga xamante ne mooy conférence bi, amul benn ngëneel.
Macha Allah.
Damaa ñëw ngir jàngale képp. Kon yooyu bokkuñu.
Loolu dëgg la, loolu leer na oustaz. Dañoo bëgg a ubbi buumu jokkoo bi ndax mbokk yi ñuy déglu du ñàkk ñoom it am nañ ci luñ ci bëgg a yokk, moo xam contribution la wala ay laaj yu ñuy laaj. Bu ko defee mën nañoo woote ci 77 543 63 00 Boobu mooy bu mu jokkoo bi, bu ko defee ñu jaar ci ngir laaj seeni question wala ñu joxe ci contribution ci émission bi, incha Allah. Oustaz.
Waaw, balay kenn di dugg.
Naam.
Mooy lu am solo itam mooy bu ñuy waxtaanee màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy wax ne loolu bidaa la. Du caagante ne dañoo soppul yonent alayhi salaatu wassalaam, waaye cofeel guñ ko sopp moo tax Duñ wuuteeg moom lu tolloog tarfatal ayn, ndax moom daawu ko def.
ñu bañ koo def.
Ñun ñi nga xamante ne ay soppe dañuy woote ne dañ ko bëgg, ñu nangoo yem fa mu yemoon. Benn ñaareel bi mooy dañuy woo mbooleem jullit ñi nga xam ne sopp nañ sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñuy farlu ci woor bisu altine, naka noonu bisu alxamis semaine bu ne.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamle na li tax daan na woor bisu altine ak alxamis semaine bu ne. Mu xamle ne altine ji ci la juddu, ci la ko Yàlla yónni. Alxamis it mu ne Yàlla da ci yëkkati jëf yi, te mu bëgg bu ñuy yëkkati ay jëfam fekk ko mu woor. Kon ñi ngi woo képp ku sopp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, képp koo xam ne kontaan nga ci gane gim gane àdduna alayhi salaatu wasalaam, ngay woor bisu altine comme ni ko yonent doon defe, ngir ne ci bis boobu la juddu. Waaye sañuñoo fent, maanaam sañuñu sunu màggal juddu yonent alayhi salaatu wasalaam ñu di ko def at mu ne, te moom mu ko doon def semaine bu ne. Yonent bi doon ko def bëccëg, ndax woor fi fajar xare la ba jant bi di so. Yow nga ñëw tànn ne guddi laa koy def. Kon yaa ngi lu tax ngay opposé yonent alayhi salaatu wasalaam, te yaa ngi woote ne da nga koy topp, da nga koy màggal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it semaine bu ne la ko daan def, yow nga nay nay gu tol ne at mu ne nga koy def. Kon loolu moo tax ñuy woo mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit ñi sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñu tënku ci façon boobu nga xamante ne moom la daan defee ak xeetu jaamu Yàlla, muy woor bisu altine, ngir ne ci bis boobu ci la juddu.
Ne oustaz, loolu moom mooy andi ci beneen masala, wax naa la ko sax léegi, dama koy baamuwaat, mooy màggal anniversaire. Mooy juddu bu dellusiwee, bésub juddu bu dellusee ñu màggal ko. Loolu am na cosaan ci sharia?
Waaw, loolu lu am solo la. Anniversaire li nga xam ne moom lañ tuddee màggal anniversaire, loolu bokkul ci aaday jullit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ban anniversaire la ma sa màggal? Xam nga nun toujours dañuy wane sunu sopp yonent alayhi salaatu wasalaam ak topp ko, waaye toujours li ñuy def duñu référé wu ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu fekkee ne da ngaa jël référence ci moom, ban yonent ci yonent yi ko jiitu? Te masalan ka ci gën a rëy di yonent Yàlla Ibrahim, nga xam ne maamam la. Lu tax yonent bi daawul màggal anniversaire u kenn ci yonent yooyu?
Loolu ab masala la bu am solo.
Saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi, soppoon ko loolu, waxoon nañ ko ci tàmbali bi, lu tax daawuñu màggal anniversaire am at mu ne?
Mais bés bu
Màggal anniversaire ci boppam bokkul ci aaday jullit ñi, comme niñ ko waxee sànq ci ubaydiyuuna yi, muy alfatimiyuun, ne ci ñi nga xamante ne ñooy nasaraan yi lañ ko jëlee, ñu doon màggal juddug yonent Yàlla Isa. Kon bokkul ci aaday jullit ñi ñuy màggal anniversaire. Jàngal mboolem téere yi ci 300 ans yi nga xamante ne moo ñëw ginnaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax da nga ci gis benn bunt bu lay jàngal màggal anniversaire, moo xam bu yonent bi la, moo xam bu keneen ku mën a doon la, doo ko ci gis.
Léegi Mais yawmun saalih am na, mooy bés bu baax boo xam dafay dellu si ci at bi, am ay jaamu Yàlla yu ci yoonal, lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci bés bi Yàlla suñu borom alagee Firawna, ne ko Moussa daan màggale.
Ndax xamuñu ko woon.
Loolu am na ci cosaan ci diine.
Benn dama lay laaj, lan moo gën a rëy bis bi nga xamante ne ci la jullit ñi gañe yéefar yi ca Badar?
Badar.
Bis boobu du bis bu rëy?
Bés bu rëy la.
Bis bu rëy rëy la. Lan moo gën a rëy bis bi nga xamante ne ci la yonent bi Yàlla, yonent Yàlla bi wubbi Makka?
Fatxu Makka.
Nga xam ne mooy fatxu Makka, ginnaaw bi nga xam ne Makka, maanaam yonent bi dañ ko bundu xatal sax ba daq mu génn ca biti, moom ak jullit ñëpp. Mu dem, Yàlla may ko doole ba mu ñëwaat indi mbooloo mu rëy, ñu am ngànnaay yu rëy, ba waa Makka xam ne ñii mënuñoo jaamaarloog ñoom. Ñu daal di teg seeni ngànnaay ne ko dëkk baa ngoog, daal di koy jébbal. Yonent bi ñëw ci loxoom yu tedd Yàlla doon mabbee Yàlla yene woon ca Kaaba ga. Jaa alxaqu wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Bilal daal di jàll ca kaw Kaaba ga, daal di noddu, yëkkati baatu wéetal Yàlla. Ban bis moo gën a rëy bis yooyu? Bis boobu. Waaw, fatxu Makka bu da dellu si na ñaari yoon ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, balaa muy génn àddina.
Balaa muy génn àddina dellu si na ñaari yoon. Ndax daan na ko màggal?
Déedéet.
Moo tax Ñu baree bari ci jullit ñi buñ naan ñun kat dañuy màggal bis sàngam ci weer sàngam ndaxte Yàlla dañu cey defal xéewal gu rëy rëy rëy, wala Yàlla da cey defal diw sàngam xéewal gu rëy rëy. Loolu li nga leen di laaj mooy lu mel nii, mooy ndax xéewal googa moo gën a rëy gi Yàlla defaloon yonent bi keroog fatxu Makka. Yonent bi bis boobu ñëwaat na ñaari yoon ci at mi, ndax taxoon na mu màggal bis boobee di ca def ay xeeti jaamu Yàlla wala mu di ca woote.
Mais ku ci sukkandiku nag ci bés bi nga xam ne moom la Moussa daan woor, ndaxte ci la Yàlla labalee Firawna, sukkandiku ci lay googu ne ma ne kon bés bi comme suma som borom bu ma ci defalee ndam dama koy màggal, sukkandikukaay boobu est-ce que istidlal saxiix la?
Xam nga lu tax sukkandiku googu du wér? Moo di ne am na yeneen bis yoo xamante ne comme ni ma la ko waxee léegi ci but fatxu Makka yu rëy rëy ci jullit ñi, muy ngañaay lu rëy, muy xéewal gu rëy, mooy bis bi ñu wubbi Makka. Lu tax yonent bi daawu ko woor ba pare di woor bis ba nga xamante ne ci la Yàlla musaloon yonent Yàlla Muusa? Ndax lan? Xéewal gu Yàlla defaloon yonent Yàlla Muusa ba mu gañee ab noonam, ba pare moom bàyyi fi xéewal gi nga xamante ne moom la ko Yàlla defal ba mu gañee ay noonam, muy waa Makka, mu jëlaat Makka mu bokk ci réewi jullit ñi, mu di ko jiite. Xéewal gii ko Yàlla defal, lu tax moom taxul woon muy woor bis booba ba pare di woor xéewal ga nga xam ne moom la Yàlla defal yonent Yàlla Muusa? Loolu mooy wane ni al amru tawqifi. Moo di ne koor gi ndekete du caagante ne xéewal goo am rek daan ne damay woor bis boobu.
Macha Allah. Day war bés boobu.
Ndax bu doon loolu la, yonent bi du fi bàyyi bis bi mu wubbi Makka di woor bis ba nga xam ne ci la Yàlla defal yonent Yàlla Muusa xéewal googee. Wax ji gudd gàtt mooy xeeti jaamu Yàlla yii yépp dama koy def ngir nangam, tawqifi la.
Tawqifi la.
Yonent moo la war a wax ne la damay def defal jaamu Yàlla gi ngir lii, ñu def ko ngir loola, yem fa mu yem. Lii buñ ko defee rek bëgg nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp nañ ko.
Waaye est-ce que Est-ce que nit ki, oustaz, bés bi mu juddu, nga xam ne mooy bésu anniversaire am comme ni ñu koy waxee, ndax saay bu dellusee, moo xam bés bi la ci semaine bi wala bés bi ci at bi, ndax saay bu dellusee war na cee woor ngir sukkandiku ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan woor bésu altine?
Ndax kii def loolu moo gën a xam saaba yi diine?
Waaw. Déedéet.
Ndax moo leen gën a bëgg lu baax?
Déedéet.
Ndax saxaaba yi kenn ci ñoom daan na woor bis bi mu juddu ngir ne yonent bi da daan woor bis bi mu juddu?
Gisuñu ko fenn de.
Moo tax sababu jaamu Yàlla, lii waral jaamu Yàlla gi, da nga cee war a topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la, waaw. Da nga cee war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Woor bisu altine, sabab bi mooy ci la yonent bi juddu. Waaye woor bi nga woor bis bi nga juddu, sabab boobu sharia joxewu ci ndigal. Ndax kon saaba yi ñooy njëkk a woor ñoom ñëpp, ndax ñooñu dàqoon a woor, ñooñu gënoon a bëgg lu baax. Kon ñoom ñëpp ku ci ne unanimité da nga woor bis bi nga xamante ne ci nga juddu woon saa yu ñëwee, comme ni ko yonent bi daan defee. Waaye dañoo xam ne kon lee ca yonent ba la yem, ak jaamu Yàlla la yonent bi doon ko def ngir sabab bee, ñu def ko ngir sabab booba yem ca. Loolu mooy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag mooy tax a texe, te loolu mooy tax a gindiku, nga xam ne doo réer, doo dugg ci ay njaaxum. Ndax Yàlla moo ne yonent bi wa in mooy wax ci yonent bi ne wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee da ngeen gindiku. Mu wax ne it wa atiu rasula laallakum turhamun, na ngeen topp yonent bi, bu ngeen ko defee Yàlla dana leen yërëm.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon texeg àdduna ak alaxira mi ngi tënku ci topp sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem jaamu Yàlla, sabab yi tax nga def jaamu Yàlla gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy comme liñ ko waxee, woor bi su altine, sabab bi mooy ci la yonent bi juddu. Benn waaye ngi nii boo xamante ne tabaski dafa ñëw mu rey aw fas
Ngir taamu ci ndawal gu gën a bari.
ngir taamu ndawal gu gën a bari. Xam nga fas lekk ko dagan na, donte ci ngeeru Maalik dañ ko sib,
Waaw.
waaye lekk ko dagan na. Asma nee na ci xadis boo xam ne fi saxiixay nee na naxarna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam farasan fa akalna. Nee na rey nañ aw fas ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu lekk ko. Bu doon lu araam la, alquran da koy ñëw tere wala yonent bi tere leen ko. Ndax saaba yi ci seen jamono, yonent bi ci jamonoom, ku daan wéet di def loo xamante ne ay njaaxum la, Yàlla dana ko xamal yonent bi ci alquran wala mu xamal ko ko yonent bi tere ko ci sunna. Moo tax yonent bi léeg-léeg da daan ñëw naan maa baalu aqwaamin, am na nit ñoo xam ne ñi ngi def nangam ak nangam, loola Yàllaa ko ko xamal mu tere ko. Moo tax naafiq yi, loolu parenthèse la, bañ daan wéet ci guddi gi di kompaloo di def seeni njaaxum, Yàlla da leen a ñëw weer ci alquran. Ndax jamono yonent bi loo def ci njaaxum rek Yàlla day ñëw daal di koy indi ca penc ma, xamal ko yonent bi ci alquran wala mu xamal ko ci sunna, yonent bi tere ko. Yàlla ne yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min Allahi wa huwa maahum id yubayituuna ma la yarda min alqawl aw kama qaala taala. Maanaam Ñoom de li ñuy def, njaaxum yi ñuy def, ñu ngi koy nëbbu nit ñi. Te nëbbuñu ko Yàlla. Te Yàlla mi ngi nekk ak ñoom, xam li ñu nekke. Ba nga xamante ne ña ngay fanaanoo ay complot, di ko complot ngir contre jullit ñi. Kon loolu mooy wane ne njaaxum yi jullit ñi doon def wala ñuy askanoo ci jullit ñi doon ko def ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko koy xamal. Kon loolu mooy wane ni kon nit ki na yem fi yonente bi yemoon alayhi salaatu wassalaam.
Oustaz, masala bi nga xam ne ñaari masala laa bëgg ñu daanale, ndax dafay ñëw tout le temps mbokk yi di ko laaj ci bunt bi, mooy masalatu adabaih fi munasabati yani mithli hadihi ayam, mooy ngay def ay rendi wala ay yenn xeetu ñam ci bés yu mel nii ngir wane ci mbégte, ndax lu jaadu la, ak aussi ndax jëfandikoo ko tamit tere nañ ko ab jullit. Am na mbokk bu ñu ne mi ngi ci buumu jokkoo bi, ñu jël ko ba pare. Bismillah. Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, noo tudd ak fi ngay woote?
Cheikh Mansour ak sunu gan googu, sunu sëriñ boobu, docteur Mourtada, yàlla na Yàlla sàmm leen.
Mbokk mi, noo tudd?
Abou Salimata, Abou Salimata.
Yow la?
Abou Salimata.
Ah, yaa Aba Salima, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Cheikh Mansour, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu gan googu, docteur Mourtada, sunu sëriñ bu mag boobu, yàlla na ko Yàlla sàmm, barkeel ko.
Amin, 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 Abou Salima.
Léegi man sama laaj moo nekk, gars yi nga xamante ne dañuy défendre màggal, dañ naan la li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko.
Gàmmu, gàmmu.
Mooy nit du moom Yonent bi, waaw, gàmmu laa bëgg a wax, waaw. Ñi nga xamante ne dañuy défendre naan li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggalul ak juddoom moom gàmmu, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàcce woon boppam trop. Léegi buggul màggal boppam moom ci dundam. Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Dëgg, xam nañu.
Ñu naan la même sax, ah.
Comprendre nañ, comprendre nañ.
Waaw, même sax boo ko doon tëkkale ak yeneen yeneen yi, parfois da leen di day yëkkati yeneen yeneen yi daal. Léegi foofu may laaj docteur Mourtada, est-ce que mën nañoo indil benn wala ñaar ba ñetti exemple yoo xamante ni ab màggal gu Yàlla defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, Yonent bi jottale ko saxaaba yi, ñu ko doon màggal fekk boobu mi ngi dund, maanaam benn cër boo xamante ni Yàlla defal na ko ko mu nekk ngëneel, mu wax ko saxaaba yi, saxaaba yi dañ ko def moom bi muy dund ak ñoom. Te loolu nekk màggal. Waaw, loolu daal laa bëggoon mu indi ñu ci. Beneen bi boo koy laaj mooy, est-ce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu dëppoo ci ni 12 fan ci weeru gàmm la faatu, est-ce que dëppoo nañ ci noonu ci bisu altine la faatu quoi? Ndaxte dafa am ay 3 at xawma ci ginnaaw ñeent ma ko doon laaj benn mbokk. Te dama defoon calcul bi quoi. Léegi ba ren ji Yàlla def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme bi ma aje woon bisu Arafa aljuma la woon. Et ren ji tamit aljuma la. Est-ce que ren ji 12 fan ci weeru gàmmu dina tombe ak altine wala déet quoi? La ma laajoon mbokk bi dellu si waat, ma koy laaj ba xam ijmaa la wala ittifaq la ci ulama yi ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu altine la faatu. Bis bi ba xam bisu altine la d'abord, ak est-ce que bis boobu dafa tombe woon ak ñaar, dafa tombe woon ak 12 fan ci weeru gàmmu.
Leer na.
Maa ngi jégalu bu baax a baax ci laaj bi. Jazakumullahu xayran.
Amiin wa iyaakum ya Aba Salima. Balaa nga ñëw sama laaj, est-ce que mën nañ tontu ñaari laaju mbokk mi?
Laaj bu njëkk bi.
Laaj bu njëkk bi mooy li mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc gi mu wàcce woon boppam moo tax mënu woon màggal juddoom. Am ñu koy layee.
Ngir tontu loolu, bu dee dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccee woon boppam ba màggalul ab juddoom, benn mooy loolu wérut. Maanaam loolu la ñuy njëkk a wax, mooy loolu wérut. Yonent bi naam ku wàccee woon boppam la. Waaye nag wàccee woon boppam du tee mu jàngale li nga xam ne moom la Yàlla sàkku ci moom mu jàngale ko. Te it moo tax mu jàngal nu woor bisu altine. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa defuk jaamu Yàlla ngir juddoom, ngir sabab bi mu bokk ci sabab bi mooy ne bis boobu ci la juddu. Mu woor bisu altine. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàccee boppam yëggut woon ci mu bañ a woor bisu altine. Waaye dafa woor bisu altine, ñu laaj ko lu tax ngay woor, mu ne bis bi kat ci laa judd, ñaareel bi mooy ci la ma Yàlla yónni. Kon moom wàccee na woon boppam, loolu jikkoom la naam. Waaye nag loolu du tee mu jàngale mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ne day jegeele nit ki boroomam. Mu bokk ci jaamu Yàlla yooyu mooy woor bisu altine. Sabab bi ko waral, moom ci boppam moo ko wax, mooy mu ne bis bii kat ci laa judd. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi na li Ak jaamu Yàlla goo xamante ne boroomam moo ko ko jox, buy wane ne dañ koy def bisu altine ndax ci la judd. Kon yonent bi wàccee boppam teewul mu jàngale jaamu Yàlla googu. Ñaareel bi mooy bu fekkonte ne ñoom li ñu wax wér na, nga xam ne yonent bi wóorul woon bisu altine ndax ci la judd, lii ñuy wax nii kañ la doon exister? Moo te bu boobaa tontu li mooy lii di ñëw, mooy bu doon yonent bi wóorul bisu altine, nga xam ne deful genn xeetu jaamu Yàlla lu aju ci ab juddoom, comme ni nga xamante ne deful benn xeetu jaamu Yàlla lu aju ci wubbi gi ñu wubbi màkk. Xam nga loolu yonent bi deful benn xeetu jaamu Yàlla at mu ne, te dellusi na ci ñaari yoon ci ak dundam comme ni ñu ko waxee. Bu doon yonent bi deful genn xeetu jaamu Yàlla ndax ci bis sàngam ngir ne ci la juddu, bu boobaa ñoom lii ñuy wax nii ca lañ koy war a waxee. Bu boobaa tontu laa ngi nii, moo di yonent bi bu dee daa wàccee woon boppam ngir ne bëggul woon a def dara lu niroog xeetu màggal ab juddoom ngir wàccee gum wàccee boppam.
Lu tax muy war altine?
Saxaaba yi nag, non, saxaaba yi ñëw gannaawam. Saxaaba yi ñëw gannaawam moom ñoom dañ doon màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lu tax defuñu Macha allah, macha allah.
Bëggoon ko lool, te lépp loo xamante ne moo aju ci aw yiw wu aju ci ab juddoom wala aju ci leneen, ñoom saxaaba yi dañ ko daan def.
Dañ ko daan def.
Waaw, lu tax defuñu ko gannaaw?
Dëgg la.
Booba moom yonent mi doon wàccee boppam moom jóge na fi. Waa léegi saxaaba yi nag?
Dëgg la.
Loolu duñ ci tontu mukk. Ñaareelu laaj bi.
Ñaaru laaj mooy est-ce que am na dëppoo ci borom xam-xam yi ci ne altine la génn àddina?
Xawma ak wuute. Xawma ak wuute fii ma toog nii, teewluwuma ak wuute ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci weeru gàmmu la génn àdduna, 12 fan yem ak bésu altine. Xawma ci ak wuute. Léegi nag bu fekkente ne am na ku ci xam leneen lu wuuteeg loolu, bu boobaa mu andi ko. Waaye loolu maanaam amul genn jeexit goo xamante ne dana ko am ci buntu bi ñuy waxtaane nii. Moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam 12 fan ci weeru gàmm moom ci la génn àdduna. Léegi mu yemoog bisu altine wala mu yemoog beneen bis ñoo yem. Moo di ne bis bi mu génn àdduna amul genn xeetu jaamu Yàlla gu ñu yoonal gu ci nit di def at mu ne wala semaine bu ne. Loolu amut. Moo tax xoolal foofu saxaaba yi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaawam, ñoom ñoo mënoon a def loolu. Maanaam ñoom ñoo mënoon a di célébrer wala boog ñuy jàq ci bis bi nga xam ne ci la ñu jógee.
Bokk na ci li tax tey mu yeex ubbi téléphone mooy bëgg nga leeral masala yi, moo tax am na mbokk mu ne ci téléphone bi. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imam Mansour.
Naam, mbokk mi, noo tudd ak fi ngay woote?
Man la Matar Sarr fa ndongo fële Ijaaba.
Matar Sarr?
Matar Sarr.
Matar Sarr mu fan?
Waaw, sa ndongo li Ijaaba.
Ah, sama sëriñ kañ.
Da ngeen def waay.
Sarr, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah Sarr.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaanal suñu mbokk boobu docteur Mourtada. Yal na Yàlla sàmm ko.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Waxtaan bi am na solo trop, macha allah. Waxtaan bi dafa ma permettre ma comprendre première aaya ci suratul Hujurat. Mooy yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli.
Sax.
Ba mu teg ci nag wattaqullah.
Allahu akbar.
Inna Allaha samiun alim. Wax dëgg Yàlla, bu mu nee ñëwaat ci aaya boobu noonu dina am solo trop. Man moom daf ma permettre ma dégg aaya boobu noonu tey si waxtaan. Aywa, barakallahu fiikum.
Wa fiikum barakallah. Jërëjëf Sarr, jërëjëf, barakallahu fiikum.
Waaw, ñu ngi gërëm sunu mbokk moomu, sëñ Moxtaar. Mu laaj laaj bu am solo. Mu wax ne yoon Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Buñ la doon laaj lan mooy firnde ne bidaa wareesu koo def ci alquran, boo indee laaya bi indi nga dalil bu wér bu leer.
Dafa leer nañ.
Dafa leer. Ñaareel bi mooy nga indi beneen laaya ba nekk fële ca suratu Shura, am lahum shurakaau sharau lahum min ad-din ma lam ya'dan bihi llah.
Allahu akbar.
Ñaari laaya yi ñooy ñaari laaya yi gën a leeral bidaa.
Dafa leer. Dafa leer.
Ndax laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih waxul ci ay mooy Yàlla de. Waxul ci mooy Yàlla de. Ndax mooy Yàlla yi moom yépp Yàlla tere na ko ci alquran mu leer nañ.
Ci luñ war a def la. Dëgg la, Dëgg la.
Bu leen jiitu Yàllaa ko yonentam. Mooy bu leen def genn jaamu Yàlla lu dul ne da ngeen cee am ndigalal Yàlla ak yonentam. Ndax jaamu Yàlla moom nit waree su koo def te amoo ci ndigal lu tukkee ci Yàlla wala lu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yónni, Yàlla ñëw ne laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih, bu leen jiitu Yàlla akub yonentam, bu leen def dara loo xam ne bi nga koy def amagoo ci ndigalal Yàlla akub yonentam. Benn waay ñëw na ni ah, man kat bis bi ma juddu woon saa yu ñëwee damay wàccee kaamilu alquran.
Waaw, loolu lu tax nga jiitu ci Yàlla ko yonentam? Fan la la ci Yàlla joxe ndigal? Fan la la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal? Donte da ngay jàng alquran, te lii cosaan ci jàng alquran lu wér la, waaye nag sabab bi tax nga Waaw, sabab bi tax nga def jaamu Yàlla gi, sabab boobu ci la sharia joxewul ndigal.
Tànnal ko bés. Bismillah, bismillah, am na mbokk mu ne ci buum bi. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Mansour, hayaakumullah.
Amiin, mbokk mi kan la?
Mouhamad Sène lañ koy wax.
Mouhamad?
Sène, Sène.
Mouhamad Sène, marhaban, bismillah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel te di leen jaajëfal.
Jërëjëf Sène, jërëjëf.
Di nuyu suñu Cheikh bi, Cheikh Moustapha, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dëgëral ko.
Amin ya rabbi, amin.
Defal ko fagul ci liggéeyam bi muy liggéeyal islam.
Amin, amin, jërëjëf.
Yal nañu saa borom bool ñu nangu. Ñu ngi kontaan bu baax, dañuy rafetlu rek émission bi. Di wax ne diine moom alquran ak sunna la. Moom diine dem lépp daal daa war a tegu ci kaw alquran ak sunna. Yal na Yàlla sàmm leen, aar leen, wax ne xam-xam bi leer na.
Jërëjëf.
Xam-xam bi leer na, yal na Yàlla barkeel lépp.
Amin ya rabbi, amin.
Wa jazakumullahu xayran, ngeen bañ ñu fàtte ci ñaan, ñu ngi leen di ñaanal fu ñu mën a nekk.
Jërëjëf Sène, jërëjëf.
Hayaakumullah wa akramakumullah.
Amin, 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 amin. Macha Allah, Mouhamed wax na wax ju am solo. Moo jafe ci réew mi waxee xam-xam, oustaz.
Waaw,
Ndax waxkat yi ak rajo yi ak télé yi bari na.
voilà.
Waaye oustaz, léegi ñuy waxee xam-xam boole ceeg ragal Yàlla, duñ waxalal Yàlla lu mu waxut, bareetul ci réew mi.
Moo tax toujours dañoo war a dellu ci alquran ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a mucc ci ak réer.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon ku gudd fan ci aw yéen, laata mu fiy jóge, ku gudd fan ci aw yéen dana gis wuute gu bari. Bu boobaa na ngeen ngoy ci sama yoon wi nga xam ne ci laa fi bàyyi.
Xaalis boobu de ku nekk Sénégal ku ne gëm ko.
Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, wute gi bari na lool.
Lu mat a bàyyi xel la. Xam nga lii mbokk mi doon wax léegi ci laaye boobu, laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih, bu leen jiitu Yàlla ak yonent bi ci def dara loo xam ne da ngeen koy jaamoo Yàlla te amu leen ci ndigalal Yàlla akub yonentam. Lu am solo la.
Dëgg la.
Te mooy tere mboolem luy bidaa, loo xamante ni nit ki da koy def di ko jaamoo Yàlla te amu ci ndigalal Yàlla akub yonentam.
Bida.
Léegi ndigal li nag, ndigalal Yàlla akub yonentam ci jaamu Yàlla gumu mi ngi tënku ci yi may bëgg lim.
Mooy yan?
Benn mooy jinsul ibada, maanaam jëmmi li ngay jaamoo Yàlla, xeetu jaamu Yàlla bi.
Xeetu jaamu Yàlla bi.
Maanaam moom laa la doon jox misaal léegi ci ki nga xamante ne day tabaskee aw fas. Xam nga lekk fas dagan na ci li gën a wér. Bu tabaski jotoon nit ki rey aw fas, rey na loo xam ne moo ëpp aw nag sax soo moytuwul, moo ëpp xar, waaye amulum tabaski,
Du ci am tiyaaba.
du ci am tuyaab, da ciy am bàkkaar.
Bu ci amul bàkkaar.
Lu tax? Rendi na ngir jaamoo ko Yàlla, waaye nag jëmmi li mu jëfandikoo jaamoo ko Yàlla, sharia joxewu ci ndigal, da cee wuteeg ndigal yonent bi, ndax bahimatul an'am fas bokku ci, mooy xar ak bëy ak nag ak gëléem.
Da cee wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak gileem.
Moom mu ñëw indi aw fas, donte lekk ko dagan na. Naka noonu ki ñëwoon indi ganaar, daan ne man kat ay ganaar yu bari, 100 ganaar lay rey tabaskee ko. Bu reyoon ganaar yi ci àdduna yépp du tax mu amoon tabaski, ndax jinsul ibada, maanaam li mu jëfandikoo di ko jaamoo Yàlla, sharia joxewu ci ndigal.
Waaw, parce que daa wuteeg yonent bi. Macha Allah. Ñaareel bi
Kon nit ki faw mu topp yonent ci jinsul ibada. Ñaareel bi mooy makaanul ibada. Bu fekkente ne maanaam jaamu Yàlla gi dafa am place.
ñu jël appel bu mujj bi rek oustaz, xam naa waxtu wi jeex na tàkk, mais ñu mujjee ko. Bismillah. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, ñoo ngi nuyu mbokk yi nekk ci plateau bi yëpp, rafetlu bu baax.
Ñu ngi lay fay mbokk mi, yow la kan?
Xam naa damay leb tur bi nag.
Kañ nga koy fay?
Beneen yoon rek incha allah.
Tafaddal, bismillah.
Di leen di nuyu bu baax, di nuyu docteur Mourtada, di leen encouragé bu baax a baax a baax ci liggéey bi.
Naam. Naam, naam.
Yal na Yàlla barkeel vraiment chaîne télé yu mel nii moom bu bëri woon ci réew mi rek léegi réew mi avancé bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla barkeel leen. Waaw, man li ma bëggoon laaj rek docteur Mourtada mooy dafa mel ni boo xoolee masala bi daal li ci gën a am solo mooy ndax al asl fii al ibadat mooy alman.
Macha Allah.
Fekkee ni loolu tom boobu leer na rek, jàpp naa ne après lépp dina leer, parce que am na ñoo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne déedéet, te ñoom nag dafa bokk ci li ñuy tegtaloo. Loolu mooy li ma bëggoon laaj docteur Mourtada mooy ci saa sallam bi mu wax ne man sanna fil islam. Moo tax ñoom ñu gis ni kon ñoom nit ki mën naa sos ci ay bidaa ci diine bi, ñoom loolu du am problème. Ak tamit beneen bi tamit mooy Saxaaba yi gis nañ ni ñoom tamit sos nañ ay jaamu Yàlla. Ci jamono ku mel ni Bilaal nga xamante ni bi mu saa bu jàppee daraan julli ñaar rakkaat, wala ku mel ni Xabaab su mu jumlee tamit balaa mu doon ñu ko doon kii mu julli foofu ak yooyu. Kon daal loolu laa bëggoon laa jotee moo tax daal dal la ci lislaam wax daal ci loolu. Kon est-ce que loolu ay dalil la ci firnde ni kon seen ibaadaat nekkul almanar?
Am na solo. Am na solo, macha Allah. Oustaz, xam naa dañuy tëj woo téléphone bi ndax waxtu wi jeex na.
Waaw.
Dama bëgg rek nga tontu mbokk mi balaa ngay àggale ci jaamu Yàlla nuñ ko dawaabit yi règle luñ ci teg. Laaj na laaj bu am solo.
Ñaari laaj yu am solo.
Waaw.
Mooy lan mooy cosaan ci jaamu Yàlla?
Naam.
Ndax jaamu Yàlla gumu dañ koo yoonal wala dañ koo tere? Bu ci sharia joxee ndigal Yàlla ak yonent bi ci nga koy doog a mën a def. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Li wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy liy cosaan ci xeetu jaamu Yàlla bu mu doon mooy bul def.
Bul def.
Ba Yàlla naan la defal wala yonent naan la defal. Loolu dafa jokkaloo nag ak ñaareelu laaj bi mu laaj, mooy saxaaba yi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ góorgóorlu ci yenn jaamu Yàlla yoo xamante ne xamaguñ ci atte bi Yàlla.
Effectivement. Effectivement, loolu la wax.
Xamaguñ ci atte bi Yàlla. Bu ko defee Yàlla yonent bi bàyyi leen ca wala mu tere leen ko.
Waaw.
Loolu danañ ci ñëw léegi.
Waaw.
Waaye liy cosaan ci bépp xeetu jaamu Yàlla mooy bul def ba sharia naan la defal. Loolu nag mooy ginnaaw bi nga xamante ne diine ji mat na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee na fi, lim doon jàngale lépp jàngale na ko, lu baax lépp leer na, lu bon lépp leer na. Kon yow mi nga xamante ne yaay jullit bi ñëw gannaawam, jaamu Yàlla goo bëgg a def laajal ndax yonent bi jàngale na ko am déet. Buñ ne laa yonent bi jàngale na ko nga doog a def, buñ ne laa jàngalewu ko nga ne ah kon nga daal di bàyyi, xam ne loola Yàlla yoonalu ko.
Mooy la Imam Malik waxoon, maa lam yakun yawma idin diinan.
Fala yakunul yawma diinan.
Waaw, loolu wax jooju.
Ndax diine ja mat na.
Mat na, dëgg la.
Ndax diine ja mat na.
Dëgg la. Al yawma akmaltu lakum diinakum.
Léegi kon jeex na. Kon léegi ginnaaw bi diine ji matee, li dagan lépp jaamu Yàlla yépp leer na, yi nga xamante ne moo dul ay jaamu Yàlla yépp leer na. Léegi nag yow mi nit ki nga xam ne xamagut waaye daa bëgg a jëfe, laata ngay xam bul jëfe te xamoo. Moo tax Yàlla xam-xam la njëkk a digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy li war a jiitu. Moo tax am na yenn kuréel yu naan li jiitu mooy nga xalaat wala nga jublu xalaat wala nangam, xool mbir yi settantal ko, déedéet. Li nga xam ne moo war a njëkk, moo njëkk a war jaam bi mooy mu xam boroomam. Léegi nag jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom la Yàlla digle, boo ci xamul bul def ba ba ngay xam. Boo xamee ne lii ak jaamu Yàlla la nga doog a def. Loolu moom la boroom xam-xam yi wax naan lii cosaan ci jaamu Yàlla yi mooy dees koo tere. Lu tax dees koo tere? Ndax boo ko defee te tegu ko ci xam-xam, da ngay daal di tabbi ci bidaa. Bu dee ne jaamu Yàlla googu kenn yoonalu ko, ngir nga bañ a tabbi ci bidaa, kon fas jël say loxo nga taxaw ba ba ngay xam. Boo xamee nga doog a jëfe. Kon lii la jullit bi war a mel. Te it bu fekkente ne da ngay góorgóorlu def say jaamu Yàlla ginnaaw bi diine ji matee, nga ñëw di góorgóorlu def sa jaamu Yàlla di tàndale, bu boobaa yaa ngay jiitu Yàlla akub yonentam gi Yàlla doon tere ci laay bi ñu doon wax léegi. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli, bu leen jiitu Yàlla akub yonentam. Te jaamu Yàlla kenn du ko digle ku dul Yàlla ak yonent bi. Te yow yaa ngi def ay xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ne xamoo ndax Yàlla joxe na ci ndigal wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ci ndigal. Kon bu leen jiitu.
Léegi nag ñaareel bi, saxaaba yi lu tax kon ñu daan def seeni jaamu Yàlla bopp?
Mu des jaam saxaaba yi nga xam ne ñoo doon dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léeg-léeg ñu daan góorgóorlu def ay jaamu Yàlla, léeg-léeg yonent bi baleen ca, léeg-léeg mu tere leen ko.
Waaw.
Loolu mooy wane ni kon ñoom saaba yi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne diine ji matagul, sañoon nañu loolu.
Ñoom rek ñoo ko sañ.
Ñoom dong ñoo ko sañ. Xam nga lu tax? Moo di ne ñoom xamoon nañ ne buñ deful lu normal, sharia dana leen jubbanti.
Parce que parce que wax bi mi ngi wàcc.
dootuñu ko Mi ngi wàcc.
Dëgg la.
Bu ñu tegee ci aw yoon, sharia dana leen ca bàyyi mu continuer nekk sunna ba saa di taxaw.
Dëgg la, loolu leer na.
Te budul woon ak góorgóorluy saxaaba yooyu doon def wala ñuy wax ay mbir, sharia di leen ca bàyyi wala mu leen di tere, liñ tuddee buntu biñ tuddee sunna taqririya Du am ci sharia.
Du am. Dëgg la, macha Allah, loolu leer na oustaz. Léegi ñu jàll kon ci
Te sunna taqririya mu maanaam dafa sax comme ni yéen sunna wax saxe ak jëfi yonent bi ni mu saxe.
yeneen sunna yi Loolu xam-xam la oustaz, Kon ñu jeexal gaaw oustaz, waxtu bi jeex na tàkk.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu jeexal ci Buntu yi nga xam ne nit ki da cee war a topp sharia, Da cee war a topp yonent alayhi salaatu wasalaam.
yi nga doon lim sànq. Sharia. Wax nga ci al jins.
Mooy li ngay jaamoo Yàlla, li ngay jëfandikoo di ko jaamoo Yàlla.
Bi xeetu jaamu Yàlla bi.
Ok, li ngay jëfandikoo di ko jaamoo Yàlla, Faaw sharia moo la ciy jox ndigal.
foo mu sax ci lislaam. Ñaareel bi.
Joxe nañ ci misaal ci rey aw fas tabaski wala rey ko booy tudd sa doom wala yu ko nuru.
Waaw.
Sharia joxewu ci ndigal.
Waaw.
Ñaareel bi mooy nga topp sharia ci jaamu Yàlla gi, bu dee dañ ko wutal place nga defee ko foofu. Ñu baree bari tey dañuy dem ci ay dëkk yu bari, Ne ah, dañuy dem dëkk sàngam, fa la ñuy aje ji. Wala ku dem dëkk sàngam mën ngaa bañ a dem Màkka aji. Te aj Màkka Yàlla da koo wutal place. Jaamu Yàlla bu Yàlla wutal place. Bu fekkente ne place boobu da nga koo toxal, wax ne manees na koo defee ci beneen dëkk bu dul Màkka, bu boobaa andi nga bidaa bu rëy.
Loolu moom
Waaye wuute nga ak yonente sallallahu alayhi wa Waaw, wuute nga ak yonente sallallahu alayhi wa sallam ci place bi mu wutal jaamu Yàlla gi, nga changé ko, yóbbu ko ci beneen place.
lu reelu la, lu reelu la sax. Ndax boobaa fa lay taxaw Arafat.
Mi ngi noonu.
Fa lay defee as-sa'yu bayna Safa wal Marwa.
Fan la Yàlla joxee ndigal ñu def aj fudul Makka? Fan la Yàlla wala yonent bi joxee ndigal ñu def umra feneen fudul Makka?
Wala dëgg, macha allah.
Kon place bi sharia sàkkal jaamu Yàlla gi, bu dee da ko wutal place.
Place bi.
Naka noonu it bu fekkente ne sharia da koo boyal, wutalu ko place, yow nga daal di koy tënkal place, ne ko ci place bi lañ koy defee.
Tënkal place.
Nga xam ne place bi léegi jubluwaay la, comme ni Makka nekkee jubluwaay ci aj wala ci umra. Loolu boo ko defee tàbbi nga ci bidaa.
Ñetteel bi.
Ñetteel bi, faaw nga topp sharia ci jamono bi nga xamante ne moom la sharia wutal jaamu Yàlla gi.
Jaamu Yàlla bu am jamono.
Am na jaamu Yàlla yoo xam ne dafa am ay waxtu yu ñu koy def.
Weeru koor.
Weeru koor, julli juróom, ak yeneen xeetu jaamu Yàlla yu bari yoo xamante ne dañ ko wutal jamono. Woor bisu Arafa dafa am bis buñ koy def. Woor bisu Ashura dafa am bis buñ koy def. Yooyu bis yi nga xamante ne sharia da ko wutal jamono ne ci bis bii lañ koy def wala ci waxtu wii lañ koy def, da ngaa war a tënku ci sharia. Bu fekkonte ne da nga koo toxal def ko ci beneen bis, ne man de bisu Arafa damay bàyyi ba tabaski gi jàll ma doog ko woor, bu boobaa boo wooroon sa giirug dund du tax nga woor li nga xamante ne mooy bisu Arafa boobu, ndax soppi nga bis ba te indi nga bidaa itam.
Bésu Arafa. Az-zaman mooy ñetteel, ñeenteel bi.
Naka noonu it bu fekkonte ne sharia da koo boyal, wutalu ko jamono, nga wutal ko jamono ba pare nag jamono bi nekk jubluwaay ci yow.
Wutal ko jamono.
Nekkul ne da nga ko wutal jamono ndax jamono bii moo ma arrangé wala ainsi de suite.
Waaw, mooy li nga doon leeral sànq rek.
Mooy li ñu doon leeral sànq. Bu fekkente ne jamono bi nga ko wutal wala place bi du jubluwaay waaye moo la arrangé rek, loolu bu boobaa ci masalihul mursala lay dellu.
Dëgg la. Macha allah.
Ñeenteel bi mooy jaamu Yàlla gi, façon bi nga koy defee, dañ cee war a topp yonente alayhi salaatu wasalaam.
Al kayfiya mooy naka nga koy defee.
Al kayfiya mais lii moo taxoon Yàlla yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu jàngal ñu nan la ñuy jaamoo Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim.
Misaal bi gën a jege mooy màggal juddu yonent bi rek.
Juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, niñ koy defee mooy lan?
Dafa am nu ñu koy defee. Mooy woor altine.
Woor altine.
Jeex na.
Yow nga ñëw daal di koy di ko màggal at mu ne 12 guddeeg ci weeru gàmm.
Loolu leer na.
Léegi kon loolu champ, maanaam soppi nga xeetu jaamu Yàlla gi ni ko yonente bi doon defee.
Macha allah.
Kon yemal ca koor ga. Jàng alquran sax boo koy def, jàngal alquran comme ni nga koy defee bis bu nekk, waaye bul ko def ngir ne ci la yonent bi ci bis bii la juddu. Yonent bi woor bisu altine la def yem ca. Kon façon bi ngay defee jaamu Yàlla gi, naka noonu ci xeetu tudd Yàlla yi, ñu baree bari xeetu tudd Yàlla yi dañuy ñëw def ko ci façon boo xamante ne sharia joxewu ci digal.
Macha allah.
Donte tudd Yàlla ci cosaan lu dagan la, waaye def ko comme ni ko yonent bi doon defee ki saxaabaam, mu jeex.
Sallallahu alayhi wa sallam. Juróomeel bi oustaz ma.
Juróomeel bi mooy bu dee jaamu Yàlla gi sharia da ko wutalub lim, toppal sharia ci lim bi mu ko wutal.
Al qadr.
Masalan julli, boo jullee ba noppi di tasab, am na ay lim, façon boo ci tànn baax na, yoo xam ne moom la ci sharia indi. Bu fekkente ne da nga faa bàyyi lim yooyu indi sa limu bopp, donte da ngay tudd Yàlla da ngay am bakkaar, ndax indi nga bidaa. Ndax lim bi ngay jaamoo Yàlla sharia tënk na ko, yow nga ñëw tinki ko wala nga indi beneen sa limu bopp bàyyi fa ba sharia teg. Loolu boo ko defee da ngay, wala lim boo xamante ne sharia tënku ko, da koo boyal, comme subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hadith bi ñëw ci Sahih Bukhari, ñaari baat yi boo leen boolee amulub lim, da ngay def loola neex.
Macha allah, macha allah.
Benn waay ñëw daal di koy tënk, daan ne ku def subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim nangami yoon am nga nangam ak nangam.
Waaw.
Sharia daa boyal, yow nga ñëw tënk
Wala nga defal yaa latif 144.
nangam nangam. Kon yooyu nga xam ne sharia da ko boyal, boyal ko. Même bu doon da nga koy tënk ci ab lim, jàppal ne lim bi mooy lim bi ma arrangé rek, moom moo ma arrangé ci bis bi, moom la ma sama temps may ci bis bi.
Waaw. Mais gars yi dañuy joxe lim de ba noppi nag digg ci ay ngëneel.
Teg ci ay ngëneel. Yooyu yëpp ku ko def yaa ngay jiitu Yàllaa ko yonentam gi Yàlla tere ne laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Ku koy def di ko def di ko defal, di ko digal nit ñi.
Maa lam yunazil bihi sultaan.
Tudd Yàlla goo xamante nañ naan la tudd Yàlla gi pour nga def ko mu normal faaw ñu jox la ci ndigal.
Ndigal.
Kan moo la ci jox ndigal?
Maa anzalallah biha min sultaan.
Yàlla subhanahu wa taala akub yonentam joxe nañ ndigal ci tudd Yàlla yi ñu yoonal yépp, te xamees na ko laata yonent bi di fi jóge.
Macha allah, jërëjëf.
Kon boo ñëwee yow li la war rek mooy ñu jàngal la ko, nga ànd ca kala ko jàngal di ko def. Ku ca gën a xër yaa gën a jege Yàlla subhanahu wa taala.
Oustaz, waxtu wi mënoon naa gën a yaatu ndax
Waaw, dafa laaj ay waxtu yaatu waaw ngir bunt yooyu noonu.
jotaay bi am na solo lool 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 lool. Ñu ngi lay ñaanal sunu borom tabaraka wa taala dolli la sàmm te mu barkeel sa xam-xam.
Allahuma amin, allahuma amin,
Waaye danañ am yeneen jotaay incha allah bu soobee Yàlla ci yeneen jamono.
insha allah, insha allah, insha allah.
Oustaz, looy tëjee?
Li ñuy tëje rek mooy di woo ñépp, mboolem jullit ñi, ci ñu dellu ci téereb Yàlla bi, nafar ko, xam li ñu Yàlla digal ñu ne ci, xam li ñu Yàlla tere ñu wan ko gannaaw.
Dellu ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nafar ko. Lim ñu digal ñu def ko, lim ñu tere ñu bàyyi ko. Fam yemoon ñu yam fa. Lii buñ ko defee jàmm ne ñooy. Beneen bi mooy màggal juddu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari dañ naan la am na ay borom xam-xam yoo xamante ne dagan nañ ko, am na diw sàngam ak diw sàngam nee nañ lu baax la, même bu dee bidaa la, bidaa bu rafet la. Gis nga li nga xam ne moo rafet ci diine, du yow yaa koy rafetlu, du man maa koy rafetlu, du keneen a koy rafetlu. Yàlla koy rafetlu akub yonentam képp mu mën a rafet ci diine. Ndax li nga rafetlu mën naa ñaaw ci man, li ma ñaawlu mën naa rafet ci yow.
Alxayru fi maxtaara bihi almuxtaaru.
Jeex na. Kon rafetlu gi nañ ko jox sharia. Moo tax mbokk mi lim doon laaj sànq na man sanna fil islaami sunnatan xasana, koo xamante ne sos na ci lislaam sunna bu rafet. Gis nga sunna bu rafet boobu mooy sunna bu lislaam rafetlu. Nga ñëw def ko, ay nit gis ko ngir def gi nga ko def. Te li taxoon xadis ba wàcc moo koy leeral. Waaja daa sarxe. Ba mu sarxee, nit ñëpp daal di sarxe ngir li mu sarxe.
Macha Allah, saraxe kañ.
Ca la yonent bi kontaan ba yonent bu wax loolu. Kon sababu xadis boobu moo koy gën a leeral. Ndax saraxe lu sax la ci sharia. Waa ji, waaye waa ji sarxe gi mu sarxe ca jataay boobee daf ko fàttali ñu bari. Moo tax lépp lu sax ci sharia ay nit xamuñu ko, nga def ko ci seen kanam, ñu def ko ngir la nga ko def, yow day dundal nga ci lislaam sunna bu rafet, ay nit topp la ca.
Macha Allah.
Waaye dañ léeg-léeg gaa ñi dañ naan la waa la nekk ca mujjug xadis ba nag.
Man sanna fi islam
wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'a, koo xamante ne dekkal na, def na ci lislaam sunna boo xam ne bu ñaaw la. Ñu ne lislaam amul sunna bu ñaaw.
Waaw.
Déedéet, lislaam am na sunna yum jàngale ne yii sunna yu ñaaw la, yooyee lay wax.
Comme yan?
Comme ni mu jàngalee ne am na sunna yu rafet, nit ki bu ko dundalee ay nit topp ko ca, day am seen tuyaaba, am ak tuyaabaam moom. Naka noonu am na ay sunna yoo xam ne yu bon la, lislaam àtte ne yii yu bon la.
Comme yan?
Yooye boo ko defee ba ay nit topp la ca. Benn waay dem ci benn béréb boo xamante ne kenn du fa naan sàngara, mu ñëw daal di indi butéelub sàngaraam, daal di sotti, daal di naan, daal di xeexee sàngara neex na, bu ma ko naanee damay safar wala damay def nangam nangam, daf may yokk cawarte. Ñeneen ña daal di ah ma seet man it, ku ne seet daal di naan sàngara. Kooka Dundal na sunna bu bon ci lislaam.
Kooku sunna gu bon la.
Sunna bu bon ci lislaam mooy lan? Mooy sunna boo xam ne lislaam atte na ne lii sunna bu bon la. Te naan sàngara sunna bu bon la, yoon wu bon la woo xam ne ah sharia moo ko atte. Ku ko def, ay nit def ko ngir la nga ko def, da ngay am bàkkaar, am bàkkaaru ña ko def la ñu def.
Jërëjëf.
Kon lii lu mat a bàyyi xel la, mbokki jullit yi.
Jërëjëf oustaz docteur Mourtada Gueye, ñoo ngi lay li ñu waxoon sànq rek, ñaanal sunu borom dolli la sàmm te bëril sa kem, barkeel xam-xam bi ba nga yàgg ci jëriñ xeet bi incha Allah. Lii mooy Islam TV, mooy seen télé bi nga xam ne wooteeb alquran ak sunna moo ko tax a jóg, jàngal jullit ñi diine ju wér, diine joo xam ne du diiney maam, du diiney baay, du diiney kuréel, waaye la Yàlla wax, yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam képp, loolu lay jàngale. Moo tax nag télé la boo xam ne mbokk yi war nañ koo dooleel, war koo jàppale, ni ko mbokk mi waxee ni sànq, mbokk mi dugg, ndax télé la yoo xam ne bëriwul Sénégal, nañ ko wax, looloo li am. Sunu télé yi ña cay leeral alquran ak sunna yem ca bëriwut, wala télé yi mel ni dañ leen war a dooleel, te ñu xam ni ci alquran ak sunna rek la jullit bi mën a amee texe àddina ak alaxira. Leneen lu dul alquran ak sunna ak luñ ko rëyal rëyal ak folklore baak coow la lu mu bari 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 du mucc te amul mujj, ndax sunu borom tabaraka wa taala li muy nangu rek mooy ma kaana xaalisan lahu wa ma kaana wa ma waafaqa amala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lii la Yàlla di nangu. Yàlla li muy nangu ci jaamu Yàlla mooy loo def te Yàlla sunu borom képp tax, bu noppi itam nga defee ko ni ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag donte benn doomu aadama moo koy dund ci réewam, loolu Yàlla di gërëm. Nit ñëpp ci àddina bi buñ bàbbeeku woon won loolu gannaaw, du tax lañ nekk doon lu baax. Moo tax maa ngi woo mbokk yépp ci ñu def seen doole jàppale télé bi di Islam TV ba mu gën a am doole, ba fépp fu kàddu Yàlla war a àgg ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, télé bi bokk ci ñi koy àggale incha Allah. Di leen jox dig daje ci beneen jotaayu Alminbar. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La ilaha illa Allah. Benn buur la, nañ ko gëm.
Nañ ko
Nañ ko jaamu, mooy boroom.
Mooy boroom.
War naa ni mooy ki ñu moom. Mooy ki ñu moom. La ilaha Illa Allah.
illallah. Benn buur la, nañ ko gëm.
La ilaha illa Allah.
Illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm.
Nañ ko gëm.
Nañ ko jaamu, mooy boroom.
Mooy boroom.
War naa ni mooy ki ñu moom. Mooy ki ñu moom. La ilaha Illa Allah.
illallah. Benn buur la, nañ ko gëm.
La ilaha illa Allah.
Illallah.
Benn buur la, nañ ko gëm.